Mais mi ngi ci sama mind bi, mi ngi may travailler, mais seytaane moo lay ruux.
Waaw, voix du peuple.
Moo tax nit Waroo di mer.
voix du peuple. Dafa leer. Poutine.
Waroo di mer. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo meree, su la fekkee nga taxaw, toogal.
Guerru Poutine la. Sallallahu alayhi wa sallam. Poutine. Non, guerru Poutine xajul ci kenn.
Su la fekkee nga toog, taxawal te nga wax auzu billaahi mina sheytaani rajim.
Amuñu fit, c'est-à-dire ñi dama leen a xam parce que gëmuñu Yàlla, amuñu tawxiid.
Maa ngi wax te
Te man su may téegal seen ndey, damay téegal seen ndey ci saayir ak baatin.
dama am Tawxiid.
Man damay téegal seen ndey ñoom saayiran wa baatinan. Man noonu laay téegalee seen ndey saayiran wa baatinan. Man nëbbatuuma, damay def saayir wa baatin, ñaar yëpp laay boole, nëbbatuuma. Man geeru dëmm laay geer, noonu la demee. Te ñoom xam nañ ne Mara du Peuple dafa yore ay bagaasam. Man may doomi daara, li leen wax loo xamuñu ko sax. Pape Mbaye taxaw na wax lu carrément ne moom taxaw ne borom ñaari turi la, tayu ko sax bi mu koy wax. Fi ma ko téye moo garaaw. Kaliphone Sall bi muy taxaw di jëfaru di kàtt xaalis, tayu ko. May téegal seen ndey ba seen yaram di vibrer. Man waaye yow, loolu fan la am naan ay Maman Vulgaire dañ fay ak dootul waxateeg bëgg ko terroriser ak da ngay def ni Mame Ndiaye Savon, da ngay ñëw ngay jéggalu wala nga leen di wéef di leen defal ay transaction, di joxe xaru Tabaski comme yu Mame Ndiaye Savon di def ak yooyu. Loolu du fi am. Mame Ndiaye, ma ne Maman Vulgaire firi, Maman Vulgaire par la force, neex naqari, kenn du négocier ak yéen. Vous ne faites pas la loi ici. Moom moo leen TikTok bi, moom moo leen réseau yi. Parce que Sidi Ibrahim, loolu dafa bëgg dama la bëgg mu leer. Sëñ Bada moo toogoon ne tekk rek def par 3 jours may live. Dama suspendre activité yëpp. Gis ngeen ko, démb ak tey rek laa génn. Dama xëy suba live, midi ma live, guddi gi ma live, ñu taxaw di jégalu. Tey ma live nii, tey nii su ma paree ci li may wax nii, bal yi may wax nii, xoolal, 3 jours dama koy ajaat parce que comme ñoom nee nañ teg nañ lenge yi, comme ñoom nee nañ teg nañ lenge yi, man sama liggéey bopp laa yor, man maay fay sama bopp, man kenn fayu ma, kenn ci ñoom mënu ma ci jox lu ma amul. Man fa nag yi di mag yi di naanee fa laay naanee, loolu la ma Yàlla defal. Fayu ma leen. Barki Dembo Njaay laa lijjanti maag benn naar espagnol conteneur u fruit bu dem Sénégal, te sama pourcentage rek fi mu toll nii su ma ko récupéré, macha Allah, mën naa cee dund ay weer. Man namuma loolu. Amul dara lu Maman Vulgaire tamit yëkkati jox ma ko, musul yëkkati dara jox ma ko. Te it bu nammee, Maman Vulgaire mi ngi may dégg, bu nammee yëkkati dara di ma ko jox, Yàlla na doomam doon góor jigéen. Man soxlawuma loolu, lijjantiwuma loolu, du moom du maam Waalo, lijjantiwuma ci kenn seen repas. Man ay géwél la, dañ may wooyaan wala ñu ñaan ma may leen. Man loolu laa seq ak ñoom, sequma ak ñoom kenn ci ñoom di toog fi di xaar ay transaction. Mais nag dëgg Yàllaa ko moom. Lan mooy ndeyu yow nga nekk femme ne kenn du fi am jàmm, ku ne nii nga jël ndey influenceur yëpp di leen financer, di joxe ay xaru Tabaski ak xaru nagu gàmmoo yu kenn xamul, pour rek uniquement ñuy laay fal say noonu cott ndey. Loolu du fi am, duñ ko nangu. Maam bu dee yaa ngi may seetaan, loolu du fi am. Nekkal sa jàmm, Maman Vulgaire nekk ci jàmmam. Yow xam nga ne sëñ Bada amut ak dara ak yow ak affaire. Waaw, waxatuma ci yow dara, maa ngi toog seetaan. Ñun duñ ay influenceur ci ndaw yu ndaw ci réew mi. Ñun ku ñu xeeb, ñun sénégalais yi xeebuñu. Ñun buñ waxee dañ ñuy déglu, te guerre buñ dugg toj toj seen cottu ndey ngeen daw, parce que ñun guerru Russe na ñuy guerre, guerru Poutine na ñuy guerre. Sa base yëpp la ñuy doxaat ndeyam, dañuy xëy di doxaat ndey base yëpp en une seconde, taxaw jàkkaarloog ñëpp. Fii laay toog di téegal ndey Kaliphone Sall, toj cottu ndey Pape Mbaye, toj cottu ndey Mimi, ah, doxaan sa ndey yow Mame Ndiaye Savon, yaag sa waa kër. Man guerru Russe laay guerre, ragaluma, I don't care. Defuma ko la coalition. Pape Mbaye bu bëggee ñu dégg ko, Kaliphone Sall bu bëggee ñu dégg ko, ñoom ñaar dañuy def coalition. Foog ñoom ñaar ñu def live, seen live mën a am visibilité, mën a jóg. Man sëñ Bada, man kese kott dong maay ànd, ànduma kenn, yéegaluma kenn pour muy dugg ci guerre bi. Man kese maay guerre bi, toj seen cottu ndey, di wax ay balte. Lu ma wax preuve la, Sénégalais yi dañ koy déglu. Toj leen seen cottu ndey fële. Gëmoo leen Yàlla, gëmoo leen yonent. Lii ñu def nii, ragal moo tax ñu def ko. Defuñu ko ngir Yàlla, defuñu ko ngir yonent de, defuñu ko ngir dara. Dañu bëggoon a fay Maman Vulgaire, dañu bëggoon a détresser Maman Vulgaire, dañu bëggoon a maanaam wàcce Maman Vulgaire. Loolu ñu bëggoon te duñ bàyyi, parce que noonu du bàyyi. Man xam naa, parce que jàng naa sira yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu du bàyyi. Toj leen seen cottu ndey fële. Ñun ba ñun tamit teguñu ndey lengey, dañ koy teg nii ci suuf rek. Bu ngeen yëngalee ñu yëngal, toj seen cottu ndey. Bu ngeen yëngal ñu yëngal. Ñun duñ bàyyi. Maa ngi taxaw di xool, di superviser. Arrière wu ma yoota, négocier wu ma, defuma cottu ndeyam. Waaw, pour mu leer, toj leen seen cottu ndey fële. Da ngeen di duul.
Naa la ndax wax naa la
ay duul kan ngeen.
Dama la koy jéggalu.
Ñoom ñëpp, man bàyyiwuma kenn, rox ak ñëpp seen tuunu ndey saa bu nu yeewoo.
Baal naa la.
Man I don't care. Man defuma coalition. Ku leen ñoom mën nañoo def coalition. Kii bu demee ci Adamo, kii dem ci Kaliphone, ñu def seen coalition. Man defuma benn coalition, dugguma ci benn coalition.
Ragal taxul
laay toog di toj seen cott ndey, Sénégalais yi di apprécier.
Taxul ma def ko.
YouTube maa leen fa ëpp.
Waaye man dama bëgg, man dama gëm Yàlla.
Man su ma xulooweeg nit ba pare sax, damay toog ma feel guilty. Feel guilty mooy Damay toog ma naan man chaque jour maa ngi ñaan Yàlla naan ko Yàlla jég.
Mooy information la. Kenn du ko Yéen ñi may seetaan yàgg ma topp. Njaga Sekk fii la ko gaa yi jàpp ne amul sida, dara jotu ko. Man kaso ba nàmpal ma birki Dembo Njaay fan yële, bu ngeen ko fàttalikoo, semaine bu lay passé, fii laa taxaw génn live nàmpal leen ci Njaga Sekk, na leen xawma lu mën a xew waaye ma ngay faju ji àddinaay comprimé la yor, dafa feebar wala feebarul. Waxu wax naa loolu wala waxuma loolu? Yéen ñi may topp di ma seetaan, samay abonné, samay followers, bindal leen ma commentaire yi loolu. Ah, information yuy leer, merci beaucoup ndaak information yu leer. Tey jii génnaat nañ histoire, wane na ne Njaga Sekk dafa sida. Sama live boobu am na doole de, procureur seetaan na ko de, monsieur le juge seetaan na ko de. Man sama live àddunaa koy seetaan. Si si na bari, waaw waaw yi na bari. Dama ne sama live boobu noonu, su ma live futoon dañ koy nëpp nëppal bàyyi mu sedd, mais fii laa génn teg bande, teg armagnac, téegal seen ndey ñoom ñëpp. Man awma fu may far, awma parti, awma parti, awma parti bi laay far wala fii la. Man dëgg laay wax, dañ may jox information bu leer, ma teg ko ci table ji. Wax naa leen ko, leer na. Kon mi ngi noonu, fii laa toog wax leen ko parce que man kaso baa ma nàmpal. Man sëñ Bada Kéemaan, man Yàlla dafa dogal dama am jaanu biir. Man du ma Kaliphone Sall, du ma aadama bi nga xam ne day teg audio jàmbur wala nga jox ko information ba pare mu mere la génne ko teg ko. Man du ma ko def. Moo tax réew mi ñoom amatuñu information. Ñoom fi mu toll li ñu am mooy yàq jigéen ñi, nekk ci jigéen ñi leen di wéef ak yooyu. Man nekkatuma ci yooyu. Man ay diir a ngi nii gisatoo leen ma ci yooyu. Bu ma gisee ma dugg ci Maman Vulgaire nii parce que dama gis ñu koy néewal doole, loolu rek tax ma dugg ci. Mais Ndiaga Seck maa taxaw fii birki Dembo Ndiaye live ci te la ma leen waxoon deñul, maa nga ca ba léegi nii. Ndiaga Seck fa muy wootee téléphone la ma ko booy nàmpalee, ñu ne Ndiaga Seck carrément daf ne gars yi nan taxaw ci ay mbiram, te loolu bi muy doog a dugg ci kaso bi la ko wax, na gars yi taxaw ci ay mbiram, sinon buñ taxawul ci ay mbiram. Ahmed Aïdara la ko wax, dafa woote téléphone ne ana Ahmed Aïdara, yaa ngi koy dégg? Waa ji ne waaw. Mu ne ko la nga ko la ma la waxoon wax nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nee ko buñ taxawul samay mbir fii ak diir bu gàtt, ñoom ñëpp dinañ ma fekk si ci kaso bi. Waxul moom kese de, waxul Ahmed Aïdara, ñoom ñëpp. Am na ci loo xam ne du ma ko bëgg a waxagum parce que bëgguma biree piste yi, mais li ma ci xam dafa leer te lu wóor lu wow kong la, moo tax ma di ko génne parce que man samay source fa mu koy nàmpee la. Man ak ñoom yàgg nan di liggéey, xamante nan bu baax. Lii lan ma nàmpal lu leer nañ, lu wow nan ma tegal ci table ji, ma génn fii taxaw wax leen ko. Donc taxawoon nañ ci ay mbiram ba nëpp nëppal ko ne amul feebar bi, mais bi ma laay fee fii live boobu, procureur juste seetaan na ko de. Xam naa gars yi dañ cee naaw de, dañ ne kërtim naaw ci affaire bi, dem jëliwaat ko, defal ko test. Ñu defal ko test, xam ne gan gi dafa feebar. Produit boo gisee rek xam dafa feebar. Naaxu comprimé, naaxu doom lay yor. Chaque ngoon, chaque 6 heures mu dem infirmerie. Waa ji mu bokkal problème dafa am feebar bi, dafa sida. Ah waaw, noonu dafa leer ti. Man samay information dafa wër di, moo tax ku ma geeral téegal sa ndey. Xajuma ci benn guerre. Ku ma geeral téegal sa ndey, parce que source yu leer laay teg. Man du ma sos, du ma fi nekk di la inventé la gi. Lu wow kongo laay teg, teg ko ci table ji, Sénégalais yi di déglu. Loolu dafa leer di. Live boobu dafa am doole de. Ponkal yi, ministre de la justice ak ñëpp a ko seetaan, waa kër Diomaye yeeg président ñëpp a ko seetaan. Man fa nag yi di mag yi di naanee fa lay naanee. Moo tax amatuma jot yenn yi nekk ci dugg ci yenn détails yi, amatuma jot boobu. Waaw, man ñoom mënuñu maa jox lu ma amul. Man fa nag yi di mag yi di naanee, man fa lay naanee fi mu toll nii. Namm ma loolu, damaa namm xaalis wala damaa namm yooyu. Man kenn damaa mën a wéef du boo wax loo ma cuub loo ma sama drapeau, du ma ko def. Mais nag su ma gisee ku ñuy néewal doole fii ci internet bii ngir ay transaction, ay ripaas, ay xaru tabaski ak yooyu, di ko néewal doole pour bëgg koo fay, naan ko da ngay fay ak doo fi defee say foire ak yooyu, dañuy duul, dañuy toj seen cottu ndey. Duñ Yàlla, duñ yonent, duñ cottu ndeyam, duñ xaritu Yàlla, duñ xaritu wàlliw. Ñoom bëgguñu ku baax. Ngay toog yow di ko gëm. Lan mooy loolu? Loolu ñun duñ ko nangu, duñ ko seetaan. En tant que mara du peuple, man Yàllaa ma fi teg. Boo yee ma solol mbubu avocat teg ma fi, mais ma pare ngeen di am lu ngeen di ragal fii. Ay doon keer ragal tapet nekku fii. Man doomu Parcelle laa juddoo Jurbel. Duñu ragal, duñu reculer, duñu arrière te duñu négocier. Ñaanuñu njëkk tey, ñaanuñu njëkk suba. Bu ngeen commencé waatee ñu commencé. Mami Cobra fi nga ko jaareel doo ko wax sénégalais yi. Fi nga jaareel Mami Cobra ba mu fay doo ko wax sénégalais yi. Wax ko Sénégal am na bal yoo xam ne eggaguma ci te loolu dimanche dinaa live faat, parce que dimanche su ma coupé tey ak yéen nii live bi nii, comme ñoom nee nañ teg nañ lenge yi, te man maa leen waxoon damay suspendre samay activité yépp. Chaque jour damay live léegi. Loolu laa leen waxoon, nee leen chaque jour damay live. Fi mu toll nii, à part de tey, comme ñoom suspendre nañ affaire bi, nee nañ ñoom sonn nañ ci xeex bi, fi mu toll nii dañoo mar a naan dem naani wutiwaat doole. Man tamit maa ngi tegaat wutiwaat doole. Léegi damay reprendre activité yi comme na ma ko doon defee, par 3 jours laay live. Kon tey su ma quitté tey ci mardi bii.
Samedi ngeen may gisaat yéen tim bi, ah, leer na. Samedi ngeen may gisaat incha Allah. Man moom ci actualité laay dox, lu bees, information bu génn ma nàmp bopp di contrôler, di xool nga TikTok bi lépp li fiy xew. Waaw, kon samedi ngeen may gisaat tey. Kon tey bu leen rawee nii, su ma leen joon nàmpalee ba pare, samedi ngeen may gisaat ci kàttanu ak suñu borom. Man du TikTok moo may fay, li may am maa ngi koy am, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Namuma loolu, ñoom ñooy namm ripaas ak yooyu. Waaw, mais moom jigéen ñi daal na nekk ci jàmm. Man sama yoon nekkul ci maam, sama yoon nekkul ci maman vulgaire, sama yoon nekkul ci maam Waalo. Mais kantaa ñu bëgg a fay ay influenceurs, ñu leen di jaxaseeg wala di wut ku ñuy yéegal, ku ñuy wàccel, mu kattan ndey dugg ci coow li, toj seen cottu ndey. Buñ bàyyee nag ma bàyyi, toog reculer, toog di leen seetaan. Sama yoon nekkul ci maam, sama yoon nekkul ci maman vulgaire, sama yoon nekkul ci maam Waalo. Nañ liggéey seen liggéey, parce que lu mu bon bom, maman vulgaire jàmbaar la, ma ngay liggéey, yor jëkkëram du sëy. Bu ko neexoon mën na bañ a sëy, parce que boo sëyut say avantage ci lay gën a ëppee que sax nga sëy. Kon wax dëgg Yàlla, kooku c'est à apprécier. Ba pare mu yor place am, jël ay employé di fay, organiser ay foire. Foire yooyu dañuy daaj table, menuisier yi ña ngay liggéey. Amay dégg quincaillerie yi ña ngi cey gis seen bopp, peinture kat yi ña ngay liggéey, ña ngay jaay, femmes yi nga xam te ne tey bëggoon nañ jënd dara mu tële, ña ngay dem di ko jënd mu yomb leen, ñu jël ci ay emploi ñuy liggéey. Kooku dañ ko war a dooleel, mais kooku warul nekk ku ñuy daaneel. Maam Ndiaye sama tamit warul nekk ku ñuy daaneel, loolu d'accord ma ci. Nan jàppale ñëpp ñu liggéey. Mais kantaa nga di xool koy faral ak kii ak koy menacé, mel ni yow yaay papay TikTok bi wala yaa ko moom. Non, da ngeen di duul, loolu du fi am. Da ngeen di toj seen cottu ndey, loolu du fi am. Toj leen seen cottu ndey fële. Yéen ay borom ñaari tur ngeen, kenn nawlawu leen, ngeen di duul. Moo tax li Wally Seck def noonu kontaan naa ci de. Mariage li mu def noonu, sa waay du ko gis, loolu kontaan naa ci de. Fi mu toll nii moom damay delloo mbum mbum ca mboy mboy ga. Wally moom bu yeboo moom, Wally moom bis ni ki tey moom loo dugg maa nga ca. Waaw, fi mu toll nii moom mariage rek laay topp, Wally rek laay topp. Ndeysaan Omaro sama xarit bi ak a baax. Dama ko déclaré woon guerre, mais fi mu toll nii bàyyi naa ko. Omaro waay, ndeysaan, chéri Batoor, am na soxna su baax nga su yaru. Ay Omaro waay, photo Omaro sax ak a jantal nag. Omaro ndeysaan ak a jantal, sama waay la nag. Omaro dafa baax nga, xol bi dafa rafet ba pare gaaw a jooy ndeysaan. Ba pare Omaro am na lu ma neex ci moom nga, maanaam ndeysaan ni ngeen koy gis noonu nag dafa kii quoi, maanaam xol bi dafa oyof quoi. Omaro xol bi dafa oyof ndeysaan, ku mën tee jigéen la. Omaro ndeysaan sama waay la, ku mën a tee jigéen la, c'est ak a baax. Non, Omaro sa waay, maa ngi koy ziar bu baax. Dama ko déclaré woon guerre, mais fi mu toll nii moom, macha Allah, fi mu toll nii moom waa Ramdan moom maa ngi leen di bëggee ndeysaan. Omaro bi ngi nii ndeysaan ku baax la. Yow foo léegi foo jaar yoon la fi mu toll nii. Omaro ku baax la, chéri Batoor, soxna su baax la yor. Batoor moom daa jàpp njàmbaram. Batoor moom damaa neex quoi, ba pare dafa boole pat ak organisé, ba pare yaa ngi may dégg réglé. Omaro moom ku mën a téye jigéen la, ku mën a téye jigéen la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ndeysaan. Munoo manqué ci côté Wally nag, ndax mag muy defar la, day defar. No Omaro yaa coofe nga, barke yorente bi. Ah, ci sama waa ji, doomu ndey maar maar Yaasin may sa bige maar, foo jaar yoon la, xool ko rek aka coofe kii. C'est non Wally nga fi mu toll nii moom gën naa laa téye quoi. Maar Yaasin may sa bige maar moom gën naa koo téye, barke yorente bi. Ah non, yaa ci mën moom, le golden boy. Non, golden boy bi kenn du yow. C'est lii loolu kontaan naa ci quoi, ne doo recevoir benn borom ñaari tur yi, loolu moom kontaan naa ci, maa ngi ciy bég bu baax a baax a baax. Waaw, mais daal mi ngi noonu. Waaw, maman vulgaire moom jàmm par la force, neex na xari. Léegi nag li ngeen yàqoon da ngeen koy defar, parce que xam nga guerru Poutine boo ci duggee du yomb. Guerru Poutine moom ni muy guerre mooy boo ko déclaré guerre ba laal ko, da nga koy dédommagé, da nga koy dédommagé. Maanaam dédommagé bi nag moom du xaalis. Ñun laajuñu xaalis, soxlawuñ seen dara, soxlawuñ seen saram day. Dédommagé bi mooy yàq ngeen yàqoon maman vulgaire ak ay rakkam, yàq Maam Waalo, da ngeen fay jaaral ngeen defar ko, parce que dimanche damay live de. Bu ngeen ko deful, ki leen yebal mi ngi may dégg de. Mara di peuple dina génn dimanche, dina wax ay bal de. Leer na, parce que du ma négocier ak imbécile. Li ngeen yàqoon Pape Mbaye, Kaliphone Sall, ne ngeen pause, ngeen dellu ngeen ginnaaw, dana dina leen ko nangul. Ñun tamit dañuy pause, duñ waxati dara lu ñaaw, duñ waxati dara lu bon, duñ salteel, xam nga yooyu yëpp duñ ci nekk. Mais li ngeen yàqoon da ngeen koy defar nga.
Waaw, li ngeen yàqoon da ngeen koy defar, parce que dimanche sëñ Bada day génn te damay naan kaani, damay dof, damay katakay. Dimanche ci kàttanu suñu borom damay naan kaani, damay katakay te damay live. Waaw, te nga comme yéen a attaqué woon, ngeen dellu ginnaaw, reculer, nangul nañ leen ko, mais da ngeen di jaar fa ngeen jaaratoon. Sinon ñun ñu def contre attaque, te buñ defee contre attaque guerre bi mën na yàggaat te du leen arrangé, ah, parce que guerre bi moom sëñ Bada amul dara lu mu ciy perte. Buzz la koy may, visibilité, abonnement kese. Ñoom dem nañ ba xam loolu, dañuy xam loolu, moo tax dañuy reculer. Dañ toogee waxtaan seen biir ne yii guerre bi arrangé wuñ, parce que guerre bi moom sa waay Mara di peuple léegi nii xale yaa ngi koy tapoteel, buzz baa ngi jug, visibilité yi noonu, nañ reculer, nañ reculer. Ñoom arrangé wuñ. Léegi dañuy reculer, dañ naan reculer pour mieux sauter, dañuy reculer ñoom pour jéem a xoolaat beneen yoon buñ jaar. Mais sëñ Bada ngi leen di xaar. Léegi nag sëñ Bada du leen may loolu, comprendre nga? Mara di boobu du leen may loolu. Comme da ngeen a yàqoon, dugg waxal ko ay bal, sosal ko, duulal ko ci internet bi, te xale la, mi ngi liggéey di sëy sëyam. Maam Waalo tamit jàmbaar, yor ay doomam, wax dëgg Yàlla natt dal ko. Fàllu maag moom ñoo bokkoon kaso. Fàllu ndeysaan, nee naa leen ci kuréel xasida gi rek lay nekk, man fa laa ko xamee. Sax guddi àjjuma daanaka mooy lal basan yi, def af teg indi dool yi. Man daf may tooñ sax, parce que man damay yéex a ñëw ci kuréel gi. Waaye Baye Bada kaay waay, Baye Bada waay, looy def nii? Baye Bada génnal sa yi waay, ñëwal waay. Xam nga di la soññ yooyu, bëgg xasida yi ndeysaan. Foo ko fekk téere xasida lay yor. Waaw, macha Allah. Xam nga nit li am solo mooy Maam Waalo, wax dëgg Yàlla, yow juróo borom ñaari tur yi, juróo ku naan accam. Tey Fàllu bu génnee day génn avec la tête haute, parce que biñ koy jàpp xale la, wax dëgg Yàlla. Xam nga xale bu juddu 2000 ñu jàpp ko kaso ba léegi, biñ koy jàpp xàmmeewul sax. Même xale sax daanaka bu amee 20 ans wala 22 ans, bu faatoo sax mooy gën a sedd mag mu faatu, parce que bàkkaaram bëriwul, tu vois. Kon kooku xale la, nga ne bëreet nga nattu dal la, loolu am na solo. Moo gën nga dem ba nekk mag mu am 47 ans, yaa ngi may dégg, nekk ci TikTok bi di saaga ay ndey, di génn taatu jigéen. Kooku yaakaar naa ne kenn buggul jur doom bu mel noonu. Tamit kenn buggul jur tamit doomu boroom ñaari tur yi. Kon yow gàcce ngala, macha Allah. Ni ma koy waxee à chaque fois rek, Maam Waalo, na nga sant Yàlla baax, parce que saaba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay criminel, amoon na ay bandi, amoon na ay agresseur. Ndax Seydina Omar rey na nit, kon criminel la woon. Mais gis nga ko, mujj na ba bokk ca gaa yu baax yi, jiite yoonu l'islam. Amoon na ci ay agresseur ñoo xam ne dañ doon kar ay addu kalpe. Ñooñu mujj gi dañoo mujjee tuub ba suñu borom yéegal seen garaat ñu kawe kawe. Loolu am na ci, mais borom ñaari tur yi mosuma ko ci dégg, tu vois. Donc loolu am na solo, te ñoom ñëpp ay borom ñaari tur nan. Kon yow santal Yàlla suñu borom bu baax a baax, te xam ne Yàlla jàmm rek lay defal. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Maanaam naqari naqari boo gis jàppandal moo ciy topp, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom. Waaw, li nga wax nag ci liggéey ak yooyu yëpp tamit, man zanna xayrallahu yughni aw yadur fa zaaka fi daari ni suka. Bu dee liggéey la tamit, incha Allah rabbi, xamal ne toj na, parce que liggéey moom buggul coow, buggul wax. Man nga dinaa la tegtal, bu dee yaa ngi may dégg, Maam Waalo, am na benn paa bu nekk Daaru Moxti. Boo demee ca mawlid ba fa mag ñi di gàmmoo, xam nga nee naa leen sax guddi altine mag ñi dañuy gàmmu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1912 ba léegi. Boo fa demee, ma nga Daaru Moxti, ma nga tudd Maguette Seck. Boo ko demee gis ko, am na lu mu lay jox nga sangoo ko. Ku la mës a liggéey dana denc te dana dal ci kawam. Loolu leer na. Kon mi ngi noonu. Loolu moom nañ ci sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax, te xam ne jàmm rek ngay am. Yaa ngi nii di sëy, yor sa kër. Moo tax ma la gisee keroog nga am jëkkër, dama ne Maam Waalo il a bien fait, te xam naa ne am nga conseil, parce que leer na ma ne Maam Waalo lu tax mu dellu ci sëyam, dafay sëy ngir protéger doomam bu jigéen. Parce que xam nga sa doom lu mu rafet rafet, gars yi buñ ko bëggee takk te gisuñu yaay ji di sëy, mën nañoo reculer, dañ naan kii du sëykat. Mais tey vraiment tu as bien fait. Jigéen ñaare dina sëy, dina sëy ngir ay doomam. Jigéen dina toog ci sëy ngir ay doomam. Waaw, parce que boo naan booy takk doom takkal goro. Kon loolu tu as bien fait pour honorer sa doom bu jigéen, pour sauver ko. Te jàpp naa ne di nga ci gis résultat. Góor gu baax dina fekk sa doom bu jigéen mu toog, parce que fekk mi ngi toog ci pooju ndeyam, gis ndeyam di sëy, dana ko fekk mu toog fi mu toog, mu bañ a yàkkamti, mu ñëw takk ko, teral la. Amaana mu génne leen ci coono yëpp, coono yëpp ngeen génne ci bu soobee Yàlla. Sa doom bu góor Fàllu bu génnee kaso, loo mën a def pour génne ko réew mi, génne ko réew mi. Jarul sax nga koy takkal soxna, na génn rek, parce que kaso day woote, kaso day woote. Donc bu génnee, xale la, jeune la, bu ko takkal jabar, génne ko réew mi. Waaw, fexe ko dajaleel loo am ak loo amut. Yàlla defal na la link ci réew mi, Bamba Feeling Dakar sa waay la, PDG madame Diop, ñooñu ñëpp mën nañ la jàppale. Comprendre nga, nga jéem yow préparer fi mu toll nii bu la neexee, ndax léegi mu génn, tëdd na kasoom ba pare.
Kaso bi moom ñëppay génn bu soobee Yàlla, kenn du des ci kaso bi. Kaso day jeex, loolu par force la, day jeex. Kaso moom day jeex, waaw, loolu par force la. Comprendre nga? Kon préparer fi mu toll nii visa am wala lu muy tukkeeg yooyu, nga xam ne bu génnee rek sang ko ba mu set, defar ko mu nooyi tuuti ci air bi, bu mu laal dara, nga génne ko réew mu génn dem liggéey, def na ay moroom, incha Allah rabbi dana jeex, loolu dara. Beneen bi ci teg nga gaay, ma ñëw ci actualité mooy Ndiaga Seck. Maa ngi gis journaux yi di ko taf di ko wax. Sëñ Bada bu mu waxoon na ko jàll, man pare naa ci, man du ma wax ba pare di ci nekk di ci waxaat di répéter. Man bin ma nàmpalee laa ñëw fii nàmpal leen. Waaw, bin ma nàmpalee laa ñëw fii nàmpal leen, wax leen ko. Ñi may topp ñi ngi may seetaan, mën nañoo bind waaw wala déet. Maa taxaw fii ne leen Ndiaga Seck dafa feebar. Taxaw nañ ne Ndiaga Seck feebarul, amul VIH, amul nangam. Man Yàlla dogal booy kaso bi lañuy wax, kaso ba di wax di wax. Ndiaga Seck maa ñëw toog fii waa merci beaucoup ne leen mi ngi rentré chambre 9 ca Louga. Chambre 9 prison Louga, bu ngeen déggee chambre 9 Rëbës bu Dakar. Dakar am na chambre 9, mais kaso yëpp am chambre 9. Prison Louga aussi chambre 1 la tàmbalee ba 13. Chambre 1 la tàmbalee ba 13 prison Louga. Chambre 1 la tàmbalee ba 13. Chambre 1 xale mineurs yi ñoo fa nekk, maanaam xale mineurs yi nga xam te ne amaguñ 18 ans, ñoom nañ fay tëj. Loolu waxoon naa leen ko, je pense, pour jox leen information yu leer, ngeen xam ne Mara du Peuple li muy wax tàndatu ko, nekkul lu muy nang fu muy jëlee ci mbedd, lu wër laay wax, lu teg tegu ci taabal yi lay teg. Chambre 1 donc mineurs yi ñoo fa nekk. Chambre 2, chambre 3 jigéen ñi ñoo fa nekk. Jigéen ñi ñoo fa chambre, waaw, 2, 3 jigéen ñi ñoo fa nekk. Donc ñetti chambre yooyu, benn chambre bi mineurs yi ñoo fa nekk, xale yi amagul 18 ans. Chambre 2, chambre 3 jigéen ñi ñoo fa nekk. Léegi dafa am miir bu leen séparé nag, miir bu leen séparé. Miir boobu nag moo dox ci diggante ëttu jigéen ñi ak ëttu góor ñi. Donc beneen ëtt bi, chambre mi ngi tàmbalee chambre 4, chambre 5, chambre 10, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ba 13. Donc ëttu góor ñi, maanaam pencu góor ñi, fi ñuy denc góor ñi, 10 chambre moo fa nekk. Mais mi ngi tàmbalee kon chambre 4, chambre, ma xool lan laa wax, non, chambre 3, dama juum, astafurlah, non, chambre 4, waaw, chambre 4 la tàmbalee ba 10. Kon 10 chambre moo fa nekk. Fële 3 yi moo fa nekk, fii 10 moo fi nekk. Boo ko boolee lépp muy 13 chambre. Donc Ndiaga Seck bi ne ko taraw lis jàpp, mu ñëw ci kaso bi, kaso Louga, mook benn waaye ak ñeneen yeneen détenu lan jàppandoo. Bi ñu leen jàppandoo, moom bi ñu ñëwee, garde yi fuuye ko, simi ko, ne ko tàllal sa làmmiñ, defal nii, def nii, jonkonal, parce que il faut ñu jonkon loolu, xool ba xam ndax amoo loo dugal sa taat yi wala dara. Ba mu ne ko jonkonal, Ndiaga Seck na moom mënul jonkon parce que dafa am xawma lu ñuy wax orma la xawma. Wax naa leen ko fi, du ni naa leen ko nettalee. Ndiaga Seck bi ko garde yi nee jonkonal, moom mu ne mënul jonkon. Xaw ma bu jonkon ne day wàcc, xaw ma, ngeen baal ma, waaye daal loolu la wax garde bi, ne ko moom mënul jonkon. Donc booy yi mu àndaloon ñu ngi toog di suivre affaire bi. Donc garde bi mu ne ko dama feebar. Ndiaga Seck ne ko dafa feebar. Garde bi ne ko ana say kayit? Ndiaga Seck génne médicament yi ak ordonnance yi. Heureusement da ko prévoiroon, parce que boo ko génnewut duñ la jàppee ku feebar, parce que foofu kaso la. Mu génne ordonnance yeeg yëpp, wane ne dafa feebar. Ak amoon na beneen détenu bi bu xam ne dafa indaale ordonnance am, wane ne moom dafa feebar. Donc ñoom bi ñu jëlee détenu yooyu, ñu jël détenu yi yóbbu leen, moom ak Ndiaga Seck ñu yóbbu ko ci major infirmerie. Bi ñu leen yóbboo infirmerie, mu dem génne document yi, ordonnance yi yëpp teg. Donc ñu commencé ko suivre traitement am foofu ci jour boobu. Donc ci lendemain bi ngeen dégg na ñu ne Ndiaga Seck amul VIH. Dégg nga, bi loolu xewee, Ndiaga Seck ñu ngi ko yóbbu chambre 9. Chambre 9 ca Louga nag chambre bu metti la tamit, chambre paquetage la. Chambre bi dafa gudd, dafa gudd nii, dafa gudd trop, mais yaatuwul nii. Ni mu yaatoo nii, dañuy teg benn matelas, matelas yu ndaw côté bi, ranger ko ba mu jëm na le, teg ay matelas yu ndaw, ranger ko ba mu jël na le. Léegi digg bi ñu lalal leen bassan, ñu tëddal leen fa paquetage. Donc chambre kaso Louga amul ay lalu kii, lalu tegle yi amu fa, déedéet. Moom matelas nañuy lal ci suuf, ñëpp à terre. Dakar am na lal yooyu, mais Louga amu fa. Donc Ndiaga Seck ci paquet ci digg bi nañ ko tëral, paqueté ko, mu sonn lool.
Souffrir ci guddi gi, parce que paquetage foofu day metti, ndax dañuy teg góor nii, teg góor nii, kii féete boppam nii, kii féete boppam, ñu tàncalu leen, tàncalu leen ba mu jeex. Bi nu xëyee suba, am benn garde bu ñëw woo Njaga Sekk, mu wuyu. Wuyoo, ñu ne ko jëlal sa bagage. Sa bagage foofu mbuus la. Kaso ku fay dugg mbuus ngay yor. Kaso ku fay dugg mbuus nga yor, amul saak, sauf que xëy na ñu may la ko, mais bëriwul. Mais mbuus ngay yor ak ko mën a doon. Ministre yi nga gis yëpp, ancien ministre yi ak détenu yi, maa ngi nuyu waale président Lat Diop, yàlla na ko Yàlla tekkil bracelet bi. Ñëpp mbuus na ni yor, ñëpp mbuus, ba ci Badara Gadiaga mi ne moom dafa bëgg mairie Ndakaaru, yàlla na ko Yàlla jox, moom mbuus la yor. Ñëpp koo ci gis mbuusam lay gàddu. Xaadim Ba milliardaire, mbuus lay yor di gàddu dox ci kaso bi. Boo leen gisee da nga naan waaye gars yi xanaa dañoo dof wala, ndax xam nga kaso day dof la nit. Ku tàmm yor ay sac, ñu lay yoral say sac, nga doon kilifa, ba ci Farba Ngom, ñëpp mbuus na ni yor. Donc dafa doon lu garaaw, mbuus rek ngay yor, mbuus ak soo booy def say meew, say ataaya ak say suukar rek yooyu. Soo boobu boo génnee cour ci ngay toog, ci ngay teg daal di ciy toog. Donc c'est partout, même en Europe. Ah ok, voilà, d'accord, même en Europe. Mais Europe dina la jox ay kees, keesu kaw si. Donc keesu kaw si am na fa, parce que man néegu ñoom Lat Diop, ñoom Farba Ngom, ñoom kees yooyu noonu yoroon, parce que gis naa ñu dugal leen kees yooyu. Donc mais mbuus moom sa waay war nañ ko dépasser nag vraiment tamit mbuus, tu vois. Donc Ndiaga Seck, garde bi woo ko, jëlee ko chambre 9, ne ko jëlal say bagage, mu jël bagage am, ñu yóbbu ko chambre 4. Ndiaga actuellement mi ngi chambre 4, fa lay purger penam. Chambre 4 nag, boo ko déggee Louga, chambre bu ndaw la, bu bëree bu bëri six personnes lay jël. Mais actuellement nii quatre personnes ñoo fa nekkoon. Bi may mujjee am renseignement, quatre personnes ñoo nekk ci chambre bi, quatre personnes ñoo nekk ci chambre bi. Donc Ndiaga Seck moo fa nekk, benn waay mais beeka la yor, ak waa ji Ndiaga Seck bokkal problème, ak beneen waay, beneen détenu boo xam ne def na fa presque 10 ans. Ñoom quatre personnes ñoo fa bokk nekk. Chambre boobu tamit du tëju, kenn du ko tëj, kenn du tëj bunt yi journée bi yëpp, kenn du ko tëj ba guddi gi ñu doon ko tëj. Donc Ndiaga Seck après day am possibilité taxawaalu ci ëtt bi, toog fil filaale. Li ma booy nàmpal moom nee na moom nëbbatuwul, moom la boroom ñaari tur yi la. Lii lay toog di wax ci kaso bi. Mais bi muy woote téléphone, am na booy yu ko dégg, du ma tudd seen tur, ñoo ma nàmpal ne carrément Ndiaga Seck dafa woo ten teg benn waay ne ko: "Ana Ahmed Aïdara?" Mu ne ko mi ngi fi. Mu ne ko: "Mbaa wax nga ko sama yóbbante?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko nee ko bu nu taxawul samay mbir fii ak 2 mois, ñoom ñëpp dinañ ko fekk si. Loolu bi Ndiaga Seck di doog a dugg kaso la. Kon dañoo xëy suba dégg ne Ndiaga Seck amul VIH. Man nag fan yee laa ci live bi ma ci live, amaana procureur da cee jot wala juge da cee jot, xam naa ñu defaat test bi, xool, gis na dafa am VIH. Parce que man Ndiaga Seck, li ma nàmpal ci moom mooy chaque ngoon, chaque 6 heures, ñoom mat nañ 40 personnes ci kaso boobu noonu, kaso Louga boobu, 43 wala je ne sais pas, mais chaque 6 heures dañ leen yóbbu major, dañ leen yóbbu infirmerie, ñu dem faju ji, dem jël seen traitement chaque 6 heures. Donc bi ma nàmpalee loolu, kon Ndiaga Seck mënul mucc ci feebar bi, parce que chaque 6 heures day dem jëli traitement am. Man lii laa taxaw wax leen, yéen ñi may seetaan ci live, dëgg loolu dëgg. Man nag information bu ñëwee dama koy wax ni mu amee. Lii laa taxaw nàmpal leen ko. Xam naa ne procureur jot na ci, juge jot na ci, ñu retracé waat affaire yi, gis ne loolu am na. Kon xam nga liggéey influenceur kenn war ko xeeb, liggéey bu am solo la. Du liggéey saagante ndey, du liggéey tey, du liggéey yu yàq der, du liggéey nangam, mais liggéey yee sénégalais yi, jox leen information yu leer. Man monsieur le juge ba may bàyyi, loolu la ma waxoon, ne ma ne ko damay bàyyi TikTok, parce que man bi ma demee jàkkaarloo monsieur le juge, damaa jënd glace, ne ko: "Monsieur le juge, man bàyyi naa TikTok, fi mu toll nii téléphone touche sax laa yor, yoratuma kii." Waaw, monsieur le juge ne ma: "Sawaay, bul bàyyi TikTok, bul bàyyi, baax na, li ngeen di def baax na, mais dee leen ko teg ci yoon." Kon loolu mooy liggéey influenceur. Man nga uma fu may far wala nangam ak nangam, réew mi ma ñor, peuple bi. Donc noonu la demee. Bi loolu amee nag, gis nañ ne Ndiaga Seck tey saaga nan ma ci comme tey nit may saagawee. Am nañu jàpp ne dan ma fay ngir may yàq deru Ndiaga Seck wala indi ay polémique ak yooyu. Mais tey encore rek, encore rek, comme d'habitude, dan naan sëñ Bada waxoon na ko. Alhamdulilah rabbil alamin, ma ciy sant Yàlla. Ku may seetaan na ma sant la Yàlla ci loolu. Donc noonu la demee. Kon ku may seetaan rek, ñi ma doon saaga ak ñëpp tamit baal naa leen. Waaw, ba tey, mais en tout cas man samay wax moom jalu muus la wàqi daj, nii la demee, parce que wax moom ju leer moom kenn mënu ko nëbb. Waaw, même bu la nit ñi saaga, bu la ñëpp contré tamit, Yàlla dana ko leeral ba mu leer naññ. Te am na nit ñu baax ñoo xamante nii bu ñu déggee lu baax danañ xam ne kii li muy wax nii dëgg la te lu baax la. Donc ñooy loolu moo ci am solo. Man xooluma ku may saaga wala ku may jéem a dénigrer ak yooyu, parce que kenn mënu ma dénigrer, kenn mënu ma arrière, kenn mënu ma delloo ginnaaw.
Ba fi nekkee ba léegi maa ngi fi, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, donc noonu la demee. Kenn li ma ci waxoon moom, maa ngi sant Yàlla baax a baax, Yàlla dëggalaat na ko, alhamdulilah. Yéenewu ma ko nga, yéenewu ma kenn ku am VIH, yéenewu ma kenn ku nekk kaso tamit. Seulement dañ fi nekk di wax ay information ni mu amee ñu waxee noonu. Donc lii man nàmp naa ko bu yàgg, du tey. Nàmp naa ko bu yàgg, du tey. Je confirme et je reconfirme. Donc man nàmp naa ko bu tey, man sama yoon nekk ci. Dëgg moom Yàllaa ko moom. Waaw, dëgg moom Yàllaa ko moom. Waaw, moom mi ngi noonu. Man moom wax dëgg Yàlla, bu dalee sama kër sax damay génn taxaw ne lii moo am. Xam nga Sénégal nag dafa nekk réew moo xamante ni moom saa yi dañuy victime wu ba pare, émission moo leen sonal. Bëgguñu ko laal kun bëgg wala bëgguñu ko laal ku dend ku leen bëgg ak yooyu. Da ngay gis Ndeye Gueye fi mu toll nii, maa ngi koy gis mi ngi def vidéo naan waa wax leen papa, yéen mi waxoon wax leen Papa Djiné génnaat na ak yooyu. Ñun ñoo gën a xam ne Papa Boy Djiné génn na, mais Papa Boy Djiné bu deful dara duñ ko jàpp. Papa Boy Djiné bu deful dara duñ ko jàpp di. Moom nan jàpp di, jàppuñu keneen di. Dafa def dara moo tax ñu jàpp ko. La mu def nag ba nga taxaw ba lijjanti ko ba mu génn ak na nga ko lijjanti, ñun xam nañ ko. On a confiance en notre justice. Li tax mu bàyyi ko tamit moo ko xam. Yoon mën na laa bàyyi, nekkul ne laa bàyyi ngir setal la, mën naa am dalaa bàyyi ngir topp enquête wala ngir topp leneen. Loolu ñun suñu yoon nekku ci. Mais ñun information bi ñu jàllale mooy jàpp nañ Papa Boy Djiné, nii nañ ko jàppee, pare nañ ci, c'est tout, amul leneen. Papa Djiné moom moo def, bu defutoon kenn du ko jàpp. Keroog bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, wax naa leen ko fii, am na ñoo xam ne dañoo dem ci journaux yi ne du Pape Cheikh Diallo bii, TikTok bi di xar. Man ñi di ma saaga, di ma wax lu ne, naan waxul dëgg ak day fen ak noonu la ngay def ak nangam ak nangam, day yàq der ak yu ne, dégg naa ko ci commentaire yi di tulleeg Mali. Mais fu mu mujjee, Viviane Ndour moo dem seeti Pape Cheikh Diallo brigade de recherche, affaire bi kalaate. Maanaam Viviane Ndour moo kalaate affaire bi. Viviane Ndour bu demutoon seeti Pape Cheikh Diallo, kenn du mën nañ, journaliste yi mën nañoo bind ne rek dañ koo jaawale, gars yi jékki-jékki génne ko bu la fi affaire bi mu daal di sedd. Mais heureusement mbiru Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala bu namee feeñal dara, kenn mënu ci dara. Viviane Ndour moo kalaate affaire, moo dem seeti ko rek, gars yi xam ne kon c'est vrai Pape Cheikh Diallo la. Gars yi daal di bindaat ci saase, génnewaat nouvelle, gars yi doo ko tëj seen gémmiñ. Ñi doon live ñëpp di génn naan du moom ak dañ koo jaawale ak tuumal ak ñëpp tëj ndey seen gémmiñ. Ñun fu loolu fereñente wuñ. Ndeye Gueye ñëpp xam ne Ndeye Gueye dafa am link. Ndeye Gueye am na link ci réew mi. Ndeye Gueye yorul dara, mais am na link nag, wax dëgg Yàlla am na link ci réew mi. Loolu ñun fereñente wuñu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Papa Boy Djiné, mu nekkaat delluwaat ci affaire am. Ñun soxore wuñ ko, kii wuñu ko, dañuy jàllale information. Information kenn mënuñu koo tere jàllale. Dañuy jàllale ay information, ngay toog di ci xam, di ci yeewu, di ci bég. Sa information bu la dalee nag, buñ ko jàllalee nag tamit, ah, bu ñu saaga, bu ñu wax loo ñu war a wax, information moom day jàll. Ñun duñu ku ñuy manipuler, duñu ku ñuy sos. Ay faal njaga ñooñu ngay manipuler, mais ñun du ku ñuy manipuler wala ñuy sos wala ñuy defar am nu ciy jékki-jékki. Information nu mu ñëwee noonu lañ koy jàllalee, on s'en fout de ça. Noonu la kaa bi demee. Loolu ñun suñu yoon nekku ci. Ñun peuple bi doon faral, faruma kenn ci yéen. Waaw, faruma kenn ci yéen. Noonu la kaa bi demee. Waaw, faruma kenn ci yéen pour mu leer. Gaay, am na benn vidéo nga bëgg naa ngeen seetaan ko. Vidéo bi
Waaye yow Badara Gadiaga.
Kenn mënatu ko effacer.
Kenn mënatu ko effacer.
Ci Sénégal.
Ci Sénégal.
Mansour Mbaye ku muy waxal?
Arrêter la mer avec ses bras.
Avec ses bras.
Damay analyser nag, je fais que analyse, damay analyse. Dama ne xam ngeen ne pro Ousmane Sonko mi ni topp ñun ñëpp taxawoon na fi ne carrément ne dinaa leen effacer. Badara Gadiaga nga gis ci boppam ne Ousmane Sonko moom lay waxal, du samay wax. Léegi dafa seeti El Hadji Mansour Mbaye mu baax mi. Mansour Mbaye nag ne yow kenn mënu lay effacer. Ma ne Mansour Mbaye mi moom kan lay waxal? Ousmane Sonko lay waxal wala qu'est-ce qu'il la? Du samay wax de, damay analyser, dama bëgg rek ñu bokk ko consommer ko ñun ñëpp quoi. Bu kenn saaga.
Waaye yow Badara Gadiaga.
Surtout.
Surtout.
Kenn mënatu ko effacer.
Kenn mënatu ko effacer.
Ci Sénégal.
Ci Sénégal.
On ne peut pas arrêter la mer avec ses bras.
Avec ses bras.
Mu ne on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras. Alaaji Mansour Mbaye moo wax de. Xam nga Ousmane Sonko moo ko waxoon, dañuy ñëwaat ci démb. Moom moo taxawoon ne dana leen effacer, taxaw jàkkaarloo ne moom kenn du ko effacer, kenn mënu ko effacer. Mais Alaaji Mansour Mbaye nag moom moo taxawaat, moom waxaat lii moom ci Badara Gadiaga, di ko confirmer lool ne ko yow kenn mënu la effacer. Ma ne Alaaji Mansour Mbaye moom kan lay waxal? Ousmane lay waxal wala man moom? Xam nga damay egg ci jeex bi moom. Man moom xam nga damaa saytaane. Paa bi day gaaruwaale. Ah, man de damaa saytaane, damay àgg ci yax bi moom. Moom kenn moom ma ginaaru kenn nenu ma, damay àgg ci yax bi. Waaw, dafa mel ni nga lébu yi fi mu toll nii moom dañoo jug pour samp Badara Gadiaga. Bu ngeen seetloo, dafa mel ni lébu yi fi mu toll nii, fi may wax ak yéen nii, dañoo pare pour samp Badara Gadiaga. Ah, dama saytaane man, xam nga man taxawaayu saytaane laa taxaw. Paa bi daal lii la wax. Te it maanaam yemul ci loolu, mais dama gis beneen vidéo aussi, mi ngi nii, Mame Matar Gueye Jamra, xool, bokk na ci xeex bi, mi ngi ci combat bi. Paa yi dañuy gaaruwaale wala paa yi qu'est-ce que la? Paa yi ñoom seen wax ji dama ci seetlu dañ ci leble bor, fay nañ ci bor de. Paa yi seen wax yii nii nii nii, Mame Matar Gueye Jamra nee na Badara du tooñ, te nee na lépp lu muy wax da koy leer. Gars yi, loolu doy na war. Man de taxawaay seytaane laa taxaw man. Xam nga man problème yi li mu ci gën a jaaxal mooy Alaaji Mansour Mbaye nga mosuma ko dégg mu wax moom, kenn xamee ko ci affaire yi. Mais bu demee tey ba taxaw wax ci Badara Gadiaga, man xaw na ma jaaxal, parce que xam naa ne Badara Gadiaga moom mënul jox Mansour Mbaye lu mu amut moom. Kenn du ne Badara dafa jënd Mansour Mbaye. Waaw, Mansour Mbaye moom koo ko xamul ci réew mi dégg nga ko. Alaaji Maam Matar Gueye Jamra tamit moom sax mën nañu moom xëy na neexuwut ak pro moom, waaw, yaa ma gën a xam. Mais Alaaji Mansour Mbaye moom kenn mësu ko dégg ci yooyu. Waaw, te man Maam Matar Gueye Jamra, dégg ngeen li mu wax, li mu wax xaw na yéeme de. Matar Gueye Jamra daal moom dafa mel ni kuy gaaruwaale, xaw ma nu mu demee nii, wax ji mel ni kuy gaaruwaale yi daal. Xam naa ne moom Sonko da leen tontu de, Sonko rek, Sonko du wannu baat.
Ñun bañ nañ ko ba ñun ñooy jël xaalis bi, ñi nga xamante ne ñoo leb.
Xaaral ma tëj sama micro, man maa ko tëj.
Serigne Bara Kéemaan, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Buur, mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Buur, dama bëgg nga dégluwaat wax ji attentivement, nga tëddee njaaxaanaay. Loo déggee ci wax ji? Déglul buur, noo déggee wax ji?
Ah, wax ji daal, en tout cas daal waxu mag. Xam nga ku xam nga man nag ñëpp xam nañ sunu papa Pa Mansour Mbaye baj géwél Ndakaaru Njaay. Te mag nag, waxu mag nag, wax dëgg Yàlla, boo ko càmbaree ba ci biir rek da ngay xam ne lépp lu mën a nekk la. Ci benn côté mooy ku xool mbiru Badara Gadiaga da ngay xam ne am na ndimbalu Yàlla, am na ñaanu baatin. Te dafa am ñaar yu am, dan naan ñaanu baatin bokkul ak ñaanu sunguf ak reen. Badara Gadiaga, ku nekk ci réew mi rek war nga xam ne suñu borom am na lu mu ko may ci côté yëpp nag, ci temps bu gàtt. Badara lépp lu mu wax rek, boo demee ba ci biir da nga ciy teg sa bët. Man ànduma ak Badara Gadiaga, seq nañ jàmm, mais teewut nit ki da nga koy nangul li ko suñ borom may. Li Pa Mansour Mbaye wax loolu wér la, te Sénégal kenn du ko wax si ñuy wax sa xalaat boole woo ci Badara Gadiaga. Loolu mooy dëgg, sëñ Bara. Man de noonu laa jàppe li Pa Mansour Mbaye wax, te ku ne xam ne nag Pa Mansour Mbaye nag du waxantu de. Li coow li ba bu waxee balaa waxaat Yàlla xam.
Mais Pa Mansour Mbaye kan lay waxal noonu? Kan lay waxal naan ko duñ la effacé?
Waaw, loolu ah kan loo xam ne loolu moom ku nekk mën na xalaat ne diw lay waxal. Xam ne moom dafa tënk rek, mënu ma ne diw lay waxal.
Diw kan?
Mais mënu ma ne diw lay waxal, sëñ Bara.
Da ngay jënd glace.
Non, pas jënd glace sax. Yow kan nga bëgg moom lay waxal yow?
Déedéet, dama yow laa laaj, yaa demandé ma yégal la de.
Waaw. Buñ la effacé, man du ma ne kii lay waxal Sëñ Bara.
Ah, waxuloo ki. Ah waa, kon baax na.
Ah si, du ma ne Pa Mansour Mbaye kii lay waxal. Pourtant sama
Lan lay 72 heures moom.
Waaw, voilà, te man nag te loolu laay bañ. Pourtant ne sama émission man.
72 heures. Très
Waaw, te loolu laay bañ, samay wax kenn du ko yàq. Man sama émission. Pourtant Pape Matar Gueye Jamra génn na wax benn wax bu am solo ne après Tabaski guy gu mag dina daanu, te ñu bari seen xel am na si kum dem. Sama émission la ko wax. Pape Matar Gueye Jamra, ñëpp dégg nañ ko, mu ne après Tabaski guy gu mag dina daanu.
Dina daanu ci lan?
Ci dossier borom ñaari turi.
Ban guy gu mag la?
Xamuma ko. Dafa wax noonu rek, kenn ku nekk nag da ngay xalaat sa xel nga yor rek.
Boo ko xamul, loo ciy waxaat?
Non, dama ne comme yow li nga wax fële, loolu laa lay firndeel fële quoi. Dama ne nit ñi kenn ku nekk da ngay wax sa xalaat, wax li comme yow ni nga amee sa xalaat di ko wax ci réew mi ba ñëpp gis sa taxawaay ci réew mi, ngay am droit wax sa xalaat. Keneen ki noonu lay amee droit wax xalaatam. Xam nga Sénégal lu da ngay wax sa xalaat rek ñu jël si la. Te nag man nag du ma tuumaal kenn nag, wax dëgg Yàlla, te am ma ci preuve.
Dama ne yow guy gu mag googu, ban guy gu
Waaw, dama ne guy gu mag gi gën guy gu mag la.
Waaw.
Su ma ko xamoon sax du ma ko wax, te Yàlla dogal na xamuma ko. Man laaj rek laa man, yow xamoo ko, man xamuma ko. Mais nit ñi nag
Lan moo tax nga wax ci? Lan moo tax nga ñëw ci?
Non, dama ne xam nga da nga génn wax li Pa Mansour Mbaye wax. Moo tax ma ne la sama papa Pa Matar Gueye Jamra taxaw na sama émission ne après Tabaski, vidéo yëpp li tax ma wax vidéo yi ñëpp gis nañ ko, ne après Tabaski guy gu mag dina daanu. Te instant bi ba léegi ñoo ci
après. Mais xam nga buur wax da nga koy ñeme.
Waaw.
Wala nga bàyyi.
Bada.
Non, defal ndànk. Non, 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 defal ndànk, defal. Xam nga nit aussi doo foo. Xolal buur, nit doo foo.
Waaw.
Nit da ngay dëggu. Dëgg Yàllaa ko moom.
Xaliw ak waraw kaana mu ron.
Wax da ngay, mais da ngay wax, bu fekkee yow li ngay wax wóoru la wala da nga ko ragal, nga bàyyi.
Non, waxuma la ne man maa ko wax. Dama ne la sëñ Bara, man mënoo maa, dama ne la Pape Matar Gueye Jamra dane après Tabaski si dossier borom ñaari tur yi, sama émission la ko wax, guy gu mag dina daanu. Du samay wax.
Leeral ñu nag li ngay wax tax nga wax.
Mais du samay wax. Yow da ngaa xam guy gi kan la yow? Bëgg man ma xam ko.
Yow yaa def demande.
Waaw.
Yéegal la.
Waaw.
Donc li ngay wax kenn sexalu la lem, yow yaa ko tijji sa gémmiñ wax ko.
Waaw.
Sénégalais nag boo xasee wax dara.
Waaw.
Sénégalais moom fii laay fu sëñ Bada la, lépp ci preuve nañ koy teg, dañuy teg lépp ci table ji. Yow xam nga sëñ Bada ni muy doxee, xam nga sëñ Bada.
Léegi kilifa gi ko wax, est-ce que wax na preuve?
Non, kilifa gi ko wax waxu ko. Xam nga ki wax, ki ko jottali moom moo ko wax. Xam nga
Déedéet, loolu ñëpp dégg nga vidéo yooyu ci dëkk bi, da nga dégg nga vidéo yi.
Attends, non, attends.
Dégg nga vidéo yi.
Mais laajuñu la ko, xam nga on t'a pas sonné. Yow yaa jekki-jekki nga génn sa wax wax.
Non, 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 ci dama sukkandiku ci
waxu wax boo ci leblee wala nga fay ci bor, te sa wax ji nii, non, defal ndànk rek. Sa wax ji dafa mel ni da nga ci leble wala nga fay ci bor.
Non, pas leble.
Léegi nag da nga war a am fitu audace nag li ngay wax.
Man ku ma xam, man ku ma xam xam ne man ku ma xam xam ne man du ma ragal te ànduma ko ay ragal.
Yaa ngi bëgg a doon def affaire ragal nag, yaa ngi jëf jëfu ragal.
Te du ma mës a ragal ba ilaa yawmi diin.
Attends, attends, xoolal, yaa ngi jëf jëfu ragal.
Lu ma amul preuve nag du ma ko wax. Dama ne li ñu wax man ci loolu laay sukkandiku.
Amoo preuve.
Waaw, te nit yàgg naa, yàgg naa. Yow Bara, ñaata yoon nga wax dara te amoo ci preuve?
Non, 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 man lu ma wax dama ci am preuve, dama ciy teg ci table ji.
Non Bara, non,
non ñi may seetaan di ma topp ñi ngi nii, mën nañoo xoolal, wuy ma, mën ngaa tëj sa micro, ma tëj sa micro, ñu àtte ñu ne ñu bind commentaire. Man lu may wax damay jaar ci tur.
Yàgg ngaa wax dara te amoo ci preuve. Non, non, Bara, bu naxante nag, yàgg ngaa wax dara te amoo ci preuve.
Tëjal li nga wax ni, d'accord, tëjal sa micro, ma tëj sa micro, ñu laaj waa ñi may seetaan. Micro, ma tëj sa micro, ñu laaj waa ñi may seetaan. Man sëñ Bada, lu may wax dama koy engagé, ma jaar ci digg bi tudd tur. Moo tax ñu di ma plainte, loolu tax ma génn Sénégal, parce que man damay tudd tur jaar ci digg bi.
Mais Bara, par yenn saay par yenn saay sa xalaat nax la.
Sénégal laa nekkoon, dama doon
Mais Bada, nangul ne par yenn saay sa xalaat nax la.
Non, non, amul pari dégg, déedéet, déedéet, su ma déedéet, déedéet, déedéet. Sëñ Bada dañ ko doon plainte parce que day jaar ci digg bi tudd tur. Donc boo demee bay wax dara, jaaral ci sëñ Bada moom ñëpp xam nañ ko, moom ginaar yi sax xam na ne sëñ Bada moom day tudd tur jaar ci digg bi. Tuddal li ngay wax.
Mais des fois nga wax sa xalaat de. Man nag loolu duma ci d'accord ak yow de.
Non, defal
Par yenn saay nga wax sa xalaat, par yenn saay nga wax loo xamante ne bi amoo ci lu leer.
Buur, buur, man wuy ma, ku xam sëñ Bada xam ne gaynde la, borom fit la. Non, defal ndànk rek buur.
Loolu nangul naa la ko.
Commentaire yëpp ñu ngi may bindal. Waaw, waaw, déglu ma rek ma expliquer, déglu ma buur. Man ñëpp xam nañ ne gaynde laa, borom fit laa, man damay tudd tur jaar ci digg bi.
Non, ñi commentaire moom léegi waa Pastef la rek ñu nga àndal.
Ah.
Ñii commentaire moom léegi waa Pastef la rek, ñi nga àndal ñoo lay jaajëfal. Parce que léegi ñoom nga àndal.
Non, non, buur, buur, attends, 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 buur. Jaaxaanaay, il est démocrate. Fii moo tax ma yéegal la ngay wax sa xalaat. Am nga droit wax lu la neex, kenn teewu la nga wax. Mais boo waxee loo xam ne teguwul nag, moom nit ñi tamit dañ lay song. Bu fekkee da nga wax loo xam ne dafa tegu tamit, nit ñi dañ la li nga wax dafa tegu. Dama ne man mënoo ma tuumaal ci loolu. Man sëñ Bada, lu may wax moom damay jaar ci digg bi teg ko.
Mais da ngay jaar ci digg, mais par yenn saa yi nga wax loo xam, sëñ Bada, par yenn saa yi nga wax loo xamante ne bii yow da ngaa wax sam xel.
Non, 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 defal ndànk. Dama ne sëñ Bada du wër di sosal ay nit wala di tuumaal ay nit ci ay junj ay yooyu. Yow da nga nekk actuellement di jouer le jeu. Loolu laa la wax, waru fee am, dafa war a jeex ci réew mi. Soit da ngay préciser, soit nga lem sa genn, nga noppi, nga toog jàpp sa njàmbur.
Non, non, attends nag, sëñ Bada, yow xam nga ne yow man amut lenn loo xamante ne bii dinaa ko ragal a wax ci réew mi. Mais dama ne la yow mii, non, non, yow mii laa la wax. Bada, yow sëñ Bada nag, bu xam nga.
Non, Man yow nañ invité, wuy ma sëñ bi, bàyyi ma man nga teg ma. Man fii ba suba, wuy ma, man fii ba suba boo ma doon waxal lu ma dégg, man gars yi duñ la déglu. Sëñ Bada li tax ko déglu, xam na ne sëñ Bada du raay raayal, day teg ci digg bi.
Mais man li ma la wax, yow yaa bëggut a dégg loolu. Dama ne la man sama émission laa la wax la Pape Matar Gueye taxaw ne après Tabaski guy gu mag dina daanu, loolu laa la wax.
Gan guy gu mag la?
Mais man maanaan la guy gii la. Kii wax guy gi, est-ce que wax na guy gi après Tabaski guy?
Mais fi wax fii yoonu Mame Matar nekku fii.
ku ne na xalaat fu mu Non,
comme li ngay wax yow la engagé, yow yaa ko fi wax. Dafa am guy gu mag boo xam.
D'accord, d'accord, mais da nga may déglu, da nga may déglu. Yow si bi nga dugg ci laa la indil, ma ne nit ya nga ne ma kii kan lay wax, kan la ñuy effacé la, nga ne ma Pa Mansour Mbaye kan la ñuy effacé. Ma ne la loolu xamuma ko parce que Pa Matar Gueye taxaw ne après Tabaski guy gu mag dina daanu te tudd tur. Kenn ku ne am nga droit dégg ko feneen.
Politique, gis nga booy politique te amoo argument, da ngay noppi.
Bada, man du ma politique, man Bour Gueweul Jabaay du politicien.
Lan nga?
Man tailleur du peuple la, man du ma politicien.
Non, d'accord, mais boo dee tailleur
en tant que présentateur di wax sama xalaat ci réew
mi. Non, déglu ma rek, pour réew mi respecté la.
Waaw.
Tooñ baaxul. Booy wax dara da ngay am preuve, nga teg ko ci taabal ji, bañ a ragal, nga xam Buur, buur.
Mais kan laa tooñ? Non, non, bul ma dugal de.
Yow nga xam ne góor yàlla nga, doo jigéen. Non, defal ndànk, defal ndànk.
Kan laa tooñ?
Li nga fi actuellement, acte bi ngay def nii, loolu man ci jigéen laa ko xamee, mais bu fekkee ne góor nga laa wax, di yëg di góor di yëg.
Mais kan laa tooñ?
Góor.
Mais kan laa tooñ?
Non, non, attends, attends.
Non, da nga ne tooñ baaxul, kan laa tooñ?
Yow, non, defal ndànk, parce que du yow rek. Sa genre yu bëri ñu ngi ci panel yi di tal tali, di wax, di nangam, di kërëb kërëb. Argument da ngay teg argument mu leer, da ngay ñeme say wax, li ngay wax boo ko ñemewul nga noppi, nga wax ci réew mi.
kan laa tooñ? Mënoo fexe fexe ba
Waxal ci
Non, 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 attends, non, non, yow waroo ma doo ma wax loolu ma warta wax. Dama ne la man kan laa tooñ? Kan laa tooñ? Am naa droit.
Sëñ Bada Kéemaan la fii, preuve ngay teg ci taabal ji. Ñëw nga defal yëfu góor ngi ñu xam ne buur mi góor la.
Non, yow da nga maa bëgg a dugal nag, yow da nga maa bëgg a dugal, yow da nga maa bëgg a saraxe, te man loolu du ma ko nangu.
Boo dugut, boo dugut, boo dugut doo am dara de. Il faut nga dugg, il faut nga dugg géew moom, il faut nga dugg moom.
Lu tax déedéet? Non, attends, yow sëñ Ba, non, non.
Bi mu bëggee dara ci réew, bi mu bëggee am dara ci réew mi, daa dugg kaso. Jomaay dafa dugg kaso, Moustapha Diop dafa dugg kaso, Badara Gadiaga dafa dugg kaso.
Waaw, mais non, non,
da ngaa bëgg dara, da nga bëgg a sangu ci géej ndox mi te doo tooy, mënta nekk.
Attends.
Faaw nga tooy.
Non, sëñ Bara, man nga wax sa xalaat ci réew mi, ah, teewut ngay wax dëgg te doo sosal nit, doo wax lu ñaaw, doo yàq der.
Tegal ñu dëgg bu leer, mais tegal, da nga am dëgg kay, dëgg kay kenn du ko ragal. Da ngay am dëgg bari ragal.
Non, non, waxuma la damaa ragal li may wax de. Yow fi nga Mansour Mbaye laa léegi nga ne ma kan la ñuy effacé, ma ne la loolu xamuma la. Si laa sukkandiku, non, si laa sukkandiku ne la sama émission lan waxe loolu, moo tax ma ne la non. Sëñ Bara, yow sëñ Bara, yàgg ngaa wax ci live bi loo xamante ne bi xel nangu ko, te am na ñoo xam ne dañ lay gëm, am ñoo xam ne duñ la gëm. Ñaata yoon ngay wax ci live bi taxaw?
Man damay teg preuve ci table ji, lu leer laay teg. Crédibilité boo ko bëggee am ci réew mi, da ngay teg lu leer ba pare, bañ a ragal, bañ a nekk
Non, sëñ Bara nag, ba yenn saa yi nga wax loo xamante ne bi wax dëgg yàlla da ngay waxe sa xel ak sa xalaat.
Buur, sama xel mi ngi ñaaw ci yow de. Xam nga yéen téyër yi moom ñaare dafa bëri, dafa bëri yooyu noonu. Dafa bëri yooyu.
Waaw, loolu baax na.
Ay kéemaan.
Waaw, yow baax na.
Ñooñu gars yi ñu jàpp ñu
yow attends, yow exemple, yow soo déggoon sax ñu ne la buur géwél, yow war ngaa téye kaamir ne loolu du dëgg. Yow rek dèjà war ngaa téye kaamir ne du dëgg.
Nii ngay doxee nii, nii ngay doxee nii moom daa mel ni ah.
Yow yaay téye kaamir ne loolu c'est pas vrai.
Ah, man daal maa ngi bëgg a tiit say mbir buur nga yow moom.
Mais man du ma taxaw di sosal
kenn. Njaga Sekk daan nga ñawal Njaga Sekk.
Man xamuma sax, mësuma Njortu nit sax ñu ne kii borom ñaari tur yi la, ma xamanteeg moom, man mosuma am Xarit.
Yaa ngi dër de. Buur, yaa ngi dër de, lu jar dër?
Non, man naka jekk man su sama yaram.
Damay laaj Rek nag, tooñ ma de, damay laaj rek, damay laaj rek.
Njaga Sekk xaritam ñëpp xam nañ ko, te moo taxaw wax ko, ñëpp di ko dégg.
Kan mooy xaritam?
Ousmane Sonko mooy xaritu Njaga Sekk, loolu kay xaritam la rek.
Ousmane Sonko dafa taxaw ne la mooy xaritu Njaga Sekk.
Xaritam la, loolu laa la wax.
Non, Xaaral, yow buur, est-ce que procureur bu la woon ci taabal ji tey, bu la laajoon ndax Ousmane Sonko mës nga dégg mu ne la Njaga Sekk sama xarit la, ndax yow di nga génn preuve boobu?
Xaritam la rek. Ma ne la waxu Njaga Sekk laa lay wax. Man lépp lu ma wax, non, lépp lu ma la wax dama ne la Njaga Sekk moo wax loolu, du samay wax.
Non, dama ne attends.
Sama doomu ndey la man, loolu ñoom ñaar la engagé.
Déedéet, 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 buur, attends, buur.
Mënoo maa dugal.
Buur, nanu déglu.
Waaw.
Non, li nga wax gars yi dagg nañ koo pare, déglu ma rek. Li nga wax gars yi dagg nañ koo pare, da nga wax, da nga préciser, da nga ne.
Waaw.
Dafa leer.
Waaw.
Yow, est-ce que bu procureur woowoon tey ne yow yaa confirmé ne Njaga Sekk xarit Ousmane Sonko la, est-ce que yow bul la woon tey ne la fan la Ousmane Sonko mës nga dégg ndax Ousmane Sonko taxaw ne Njaga Sekk sama xarit la?
Waaw. Waaw, man dama ne la.
Xam nga tey man
Waaw, boo paree nga àggale. Xam nga bara sëñ Bara, man mënoo maa dugal.
Dama naan la murit laa.
Man doomu géwél laa.
Murit laa, mais tey leer na la yow tey Serigne Mountakha rek buñ fa demoon, waxuma sëñ bu mag bi. Xam nga ne moos boolewuma ci murit yi, sëñ bi boolewuma ci murit yi parce que xam na ne defuma jëfi murit.
Waaw, bu la neexee am nga ci droit.
Fekk man la murit laa, diw nangam, diw sama xarit la, diw sama xarit la. Xam nga, par exemple dama lay jox benn exemple, tëjal sa micro tuuti nga may ma.
Waaw.
Adamo, foo ko fekk tey mu ne Wally Seck xaritam la, dafa bëgg Wally Seck. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais tey jii par exemple dama lay jox benn affaire, dama lay jox benn exemple. Man tey jii dama naan murit laa, murit laa, nga gis keneen ne jullit la, jullit la. Yàlla dafa àtte lépp, dafa leeral lépp ci àdduna fii ba pare.
Dëgg la.
Ndegam tey man dama naan murit laa, murit laa, ah, te jëfuma jëfu murit, sequma ak dara sëñ bi, sëñ bi sequl ak dara man. Adamo bu taxawee naan xaritu Waly la, xaritu Waly la. Adamo bëri na ko moom intérieurement, moom Waly defu ko nawle, defu ko xarit, parce que du ko woo téléphone, du waxtaan ak moom benn 30 secondes wala benn 10 minutes, du taxaw, du Waly du toog ci jataay di lekk, Adamo ñëw toog fa parce que xaritoo ko. Mais comme xam na ne làmmiñ bi dafa ñaaw te am na audience, moo tax mënulu ko dara.
Dëgg la.
Lii doon àndee ñoom ñaar. Kon am nga droit ni diw sama xarit la, mais est-ce que diw moom mës na taxaw confirmer ne diw moom sama xarit la?
Waaw, may da nga man dama ne la Njaga Sekk laa la wax, moo taxaw ne Ousmane Sonko xaritam la.
Non, yaa ngi koy mais sànq waxoo loolu de.
Non, loolu la, non, indi na bu dee dagg nañ vidéo yi kay di nga xam ne wax Njaga Sekk moo taxaw ne Ousmane Sonko xaritam la te ànd nañ 40 ans.
Léegi beneen yoon beneen yoon yemal foofu. D'accord, dama ne Li njëkk a dagg, li njëkk li booy njëkk a dagg moom, buñ ko daggee dugal la. Dama ne fooy defati émission fooy defati émission ma jàngal la, fooy defati émission daal, neel diw nee na xaritu diw la.
Mais amul problème. Mais loolu man saa su nekk loolu laay wax.
Buur laa, mais buur xam na ne moom du taxaw confirmer na.
Mais saa su nekk loolu laay wax, Sénégal gépp xam na ne Ousmane Sonko ak Ndiaga Seck ay xarit lan loolu, mais xarit ak nit teewut yow nga nekk borom ñaari tëri loolu kay.
Attends, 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 man de xaw ma ne ay xarit nan.
Waaye sëñ Bada, sëñ Bada, xam nga ko, bal sa caaxaan yi, sëñ Bada nag, xam nga yow pareen saay kenn du la xàmmee. Non, yow xam nga Pareen saay.
Dama lay laaj. Non, dama lay laaj, dama lay laaj, dama lay laaj. Je peux te poser une question, nga répondre comme correctement?
Waaw.
Est-ce que As Jonn Xasida xaritu Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah la, wala xaritu Serigne Mountakha la, wala xaritu diw wala diw wala diw la?
Waaw. Loolu leeruma parce que As taxawul wax ko. Lii nag Ndiaga Seck moo taxaw wax ko, gis nañ ko muy jàng di dem ci sëñ bi di ziar.
Mu déglu ma.
Mais Ndiaga Seck moo taxaw wax lool.
Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. As taxaw wax na, waaye xëy na da ngaa déggut, ndax As moom nee na moom murit la. Sëñ bi la bëgg, sëñ bi lay safoo.
Waaw, sëñ bi laa bëgg, bokkul ak sëñ bi sama xarit la. Kii nag dafa taxaw ne sama doomu nday la.
Dama ne.
Waaw.
Déglu ma, dégg nga ko ci làmmiñu Ousmane Sonko?
Dama ne waxuma la Ousmane Sonko ba léegi, man tudduma Ousmane Sonko, mais man Ndiaga Seck laay wax.
Ousmane Sonko de.
Man Ousmane Sonko tudduma ko.
Waaw.
Man tudduma ko, mais dama ne as jo kii li mu Ndiaga Seck li mu wax, man loolu laa wax. Ousmane Sonko li mu wax ak li mu waxul, loolu moom la engagé.
Wax, mais kon foofu.
Mais Ndiaga Seck.
Yow booy wax rek am nga droit ne ah, man kat Ndiaga Seck nee na xaritu Ousmane Sonko la, waaye bu ko forcer, yow bul forcer relation bi.
Oustaz Mohamed Mbaye, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah.
Sama oustaz laay nuyu.
Oustaz Ousmane Sonko mu ne diw sama xarit la.
Waaw.
Gisoo benn relation buy forcé wu. Bul forcer lu amut.
Waxuma la dama kaa forcer de.
Déglu Ousmane Sonko.
Ndiaga Seck moo taxaw wax ne Ousmane su ànd naa Ousmane Sonko 40 ans, du samay wax.
Dama ne, waaw, dama ne.
Moom la concerné.
Loolu Sénégal ñu bari xam nañ ko. Bara, xam nga, Bara, xam lan mooy sa problème?
Déedéet.
Yow bari, yow, non, yow ni ngay doxee, yow ni ngay doxee baaxul.
Buur, man dama tëddee njaaxane, dama démocratie, mais dama ne dama tëddee Dama ne déglu ma rek, dama ne moom am na droit wax ko, mais négal ba kee moom taxaw confirmé ko.
Loolu xanaa lu bees la ci yow. Waaw, loolu nangul naa la ko.
Waa léegi boo ma ko nangulee kay, kon yow bul forcer relation bi nag.
Mais
Ndiaga Seck rek nee na xaritu Ousmane Sonko la, jeex na.
Waxuma la dama ko forcer de. Dama ne la moom moo wax ne ànd naa ak moom 40 ans. Moom moo wax loolu. Man samay wax mënoo ko, man samay wax mënoo ko, man samay wax mënoo kaa jaxase.
Léegi loolu noonu Ndiaga Seck la engagé, loolu du argument booy wër ci plateau yi di ko wax à chaque fois, di ko répéter.
Non, yow Bara, fi ñu toll nii da ngaa fas yéenee défendre Ousmane Sonko.
Loolu sa gis-gis la ba tey su la neexee.
Mais loolu moo am parce que yow da ngaa changé sa communication.
Ba tey amul problème.
Da nga changé yow kay booy wax.
Ku déglu suñu débat maa ngi yow suñu tàmbale maa dina xam ne man défendre ma.
Waaw, yow non, même bu dul lii sax, yow même booy wax bul ne même boo bu fekkee da nga ànd ak Ousmane Sonko, da nga fee nekkal askan bi ñëpp di la déglu. Bu Ousmane Sonko defee loo xam ne lu jaadu la, man nga ko wax, mais boo defee loo xam ne lu jaaduwul it, am nga droit wax si.
Ousmane Sonko lan la def lu jaaduwul? Da nga ciy ñëw leeralal ma ko rek ma tudd ko.
Lan la def lu jaaduwul? Non, xam nga problème a nekk mooy dama ne la man Ousmane Sonko bu defee lu jaadu, waxuma la def na lu jaadoog lu jaaduwul de, dama ne la Ousmane Sonko bu defee lu jaadu yow xam nga, bu deful lu jaadu xam nga. Yàgg ngaa toog ci plateau yi di attaquer Ousmane Sonko. Daan nga wax sa naan moom moo la jàppalu ah mënoo changer programme nag.
Buur, man duma ragal, duma tàppet. Ousmane Sonko, dama ne bu defee lu jaaduwul wax ma ko, man ma jaar ci sama làmmiñ, sama làmmiñ laa yor.
Waaw, ñaata yoon nga toog naan Ousmane Sonko moo la jàppalu?
Waaw, léegi.
Waaw, léegi nag comme ça lan nga defoon ba mu jàppalu la? Dama laa poser question.
May ma ma leeral la.
Waaw.
Xalid ibn Walid, xam nga ko?
Waaw.
Jàkkaarloo ak yonent sallallahu alayhi wasallam, xare ak moom.
Waaw.
Seydina Omar.
Waaw, Omar ibnul Xataab wala Omar ibnul Isaam.
Kun mujjee?
Ànd.
Kun mujjee ànd. Mu Loolu réer day
Waaw. Mais tuub boobu, non, tuub boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku si ñaari Omar yi, dana Yàlla maa ngi lay ñaan.
Léegi Xalid ibn Walid nag.
Waaw, mais d'accord, mais daw na, mais d'accord, mais teew non, xama bu ko Cadre politique.
D'accord nga. D'accord moom, wuy ma buur, bu ñu tardé, boo d'accord rek jàllal. Maa tooñoon léegi, wuy ma, maa tooñoon, yeewu naa, xam naa ne gan gi ku baax la, ku sell la, ku yiw la, ma topp ko, jeex na.
Lan moo la wóor ne ku sell la?
Ah, xam ko.
Lan moo la ci wóor ne ku sell la?
Jàngat ay mbiram, gis ne ku baax la.
Ousmane Sonko lan la defal Sénégal, sëñ Bara?
Lan la defal Sénégal?
Waaw.
Waaw, may ma ma ñëw, neex na. Lim desal Sénégal mooy gis naa ne wax dëgg Yàlla mi ngi yenn jeunesse bi.
Ci ban côté?
Sunu fond de noir. Waaw, non, da nga may déglu rek moom ba pare da nga ma laaj. Dëkk la boo xamante réew mi Sénégal réew la woon boo xamante ne nii président bu fi mës a ñëw doo def déclaration de patrimoine.
Waaw.
Actuellement Ousmane Sonko mi ngi koy xeex ba mu jaral ko ñu koy taf, di ko saaga, di ko wax lu nekk. Beneen bi ci tegee, jigéen dañ ko daan fase ci réew mi, fase waale ay doomam. Dugal na loi boo xamante ne fi mu toll day protéger jigéen, di protéger xale, ba képp ku ko amati sa jabar boo ko fasee te nangu. Yaa ngi may dégg, buur?
Yow rek laay dégg.
Beneen bi ci tege mooy loi boroom ñaari tur yi yàgg nañ ko jooy, munuñ ci dara. Te seetlu naa benn affaire ne bi Ousmane Sonko di nekk premier ministre, chaque 2 jours ñu ne taraw liis góor jigéen. Gis naa ne ba mu wàccee ba léegi, waxuma sax jàpp góor jigéen, mais ñi ngi bàyyi góor jigéen ñi, ñi ngi leen libéré, parce que berki démb libéré nan Abdou Aziz ak ki nga xamante ne mooy Bamba Amar. Te boobaak léegi déggaguma kenn ku nu jàpp. Te it maanaam Assemblée nationale ci autorité Sénégal 1960 ba léegi, benn waay laa gis ku tudd Ousmane sant Sonko mu taxaw Assemblée nationale dëggal boppam, France 24 di ko suivre, tubaab yi def ci commentaire, américains yi def ci commentaire, mun leen ñun lii duñ ko nangu suñu réew. Ba pare loi bi dañ koy gën a diisal. Donc loi bi yóbbu ko ba 10 ans, criminalisé ko. Loolu nga musaguma gis ku ko def. Te li may wax ni nga preuve bu leer naa ñi la. Te li ma gën a metti ci yëf yi mooy déggatuma benn góor jigéen bu nu jàpp moom bi Ousmane Sonko wàccee premier ministre ba léegi. Man nga preuve laay wax, buur, pour ñu bañ a werante, pour ñu bañ a sonn ci wax ji, parce que man nekkuma fi di ragal di raayal Ousmane Sonko ginnaawam wala may ragal Badara Gadiaga ginnaawam, nekkuma ci yooyu, mais damay wax rek selon le fait ak li ma am ak li ma gis. Wasalaam.
Loolu daal, loolu mooy liggéeyal Sénégal.
Da nga ko xeeb.
Ousmane Sonko foofu lañ ko doon xaar.
Da nga xeeb loolu?
Ousmane Sonko, dama ne foofu lañ ko doon xaar daal.
Non, je te pose la question, da nga xeeb loolu?
Dama ko xeeb kay.
Waaw, parce que c'est normal, parce que xam nga buur. Borom xam-xam yi dañuy wax ne boo amee sa mbaam, boo ko sangee ba mu set, jox ko lem mu lekk, bu tëddee day dee, parce que mbaam xamul teraanga.
Dëgg la, da nga jàpp ne xamuñu teraanga. Maanaam Ousmane Sonko.
Yaa dëgg.
Non, Ousmane Sonko, xam nga Ousmane Sonko.
Am na ñoo xam te ne loo leen jox ci kaw suuf du leen.
Waaw, xam nga sëñ Bara.
Parce que
sëñ Bara, sëñ Bara, dama ne Ousmane Sonko, maanaam man fi réew mi toll ak li ko Sénégal defal lépp, jàpp naa ne da leen a war a delloo njukkal ci côté yëpp. Ousmane Sonko
Sénégal defal lan? Nga defal Ousmane Sonko yow?
Ousmane Sonko, même bu ma ko deful dara rek, sama carte ñoom laa ko jox. Loolu rek defal naa ko dara. Bu doon benn carte bi ma am, benn carte bi ma am jox naa leen ko. Dama lay wax benn secret, Bara. Man damay wax te Yàlla rek tax. Man su may wax, du ma wax ngir sama poos, damay wax man li ma gëm.
Aywa, aywa, kon.
Ousmane Sonko, lim li ko Sénégal defal, maanaam da leen a war a delloo njukkal ci côté yëpp. Benn, Ousmane Sonko moo am lu politicien masta am.
Defal?
Mais li mu ko defal nii, lépp lu mu bëgg ñu defal ko ko.
Lan?
Ousmane Sonko, bi mu soxlaa maire, ñëpp dañoo ñëw ànd ak moom, fekk si ko ci li mu bëgg. Xool
ñan ñoo ànd ak moom? Ñan ñoo ànd ak moom?
Mais peuple bi ànd ak moom.
Ousmane Sonko partem la defar de, di galéré.
Su may déglu rek, ñi ànd ak keneen ak keneen.
Ñu di ko xeex, ñu di ko xeex, tëj ko prison.
Da nga may déglu, Ousmane Sonko am lu politicien mësta am. Ousmane Sonko moo fal maire. Ousmane Sonko, li ko suñu borom xoolal, Ousmane Sonko dafa war a delloo askanu Sénégal njukkal ci côté yëpp nag. Ousmane Sonko moo am lu politicien mësta am, moo fal maire, fal député, fal président de la République.
Dama ne loolu ci conviction.
Yàlla may ko loo xamante ne Ousmane Sonko, xoolal.
Kàttanug suñu borom, gëm-gëmam la ak kàttanug suñu borom, am nit ñu ko gëm. Mais Ousmane Sonko bu amee cinq personnes yu ko gëm, 10 personnes ñu ngi koy xeex.
Ousmane Sonko, xoolal,
maanaam taxaw Ousmane Sonko dee wala dee ci kaso.
Sonko mënatul wax lu mu waxutoon. Ousmane Sonko, instant bi ñun soxlaatuñ wax de, parce que li mu waroon wax yëpp wax na ko. Instant bi ñun jëf lañ ko doon xaar par rapport ak bi mu nekkee premier ministre, par rapport ak bi mu nekkee premier ministre, lépp loo xamante ne bii digoon na ko askanu Sénégal rek, loolu la waroon a jëfee. Donte nag xëy na nag dafa desee nekk homme d'état. Parce que bi muy wax
Ma laaj la benn, ma laaj, mën naa la laaj benn affaire?
Waaw.
Waxtaan day neex borom kër, no?
Waaw.
Kan moo signé?
Yow.
Non, kan moo signé ku dul Jomaay? Man kay signé wu ma.
Waaw, kan moo ah faut comprendre foofu nga doon waxee Jomaay moo signé.
Moo waat.
Moo waat.
Du mooy borom kër gi?
Mooy borom kër gi.
Waaw, kon Buñ tëjee ay Lat Diop, tëj ay gars yi.
Mais kii mooy premier ministre. Nekk chef de gouvernement.
Waaw, mais chef de gouvernement boo xam ne moom neen la taxaw na leen moom amul benn, moo gën a ñàkk maanaam.
Waaw, moom ci li mu wax, mais dama ne.
Loolu doyu la.
Ousmane Sonko laa la wax. Maanaam 2 ans yi nii, mook Jomaay ñoo bokk bilan bi de. Diomaye Faye bu échecgee, Ousmane Sonko mooy échec de.
Waaw, léegi.
Ousmane Sonko, maanaam ñoom laa wax seen xel. Yàlla xam ne li ko Sénégal defal yëpp, man bi mu nekk premier ministre, loolu laay wax. Dama ne seen xel sax warutoon nekk si 2029. Bu doon benn 5 ans lay def laa la wax, benn 5 ans. Mais projet bi, ñaata nit ñoo ci faatu, Bada? Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen liggéey? Ñaata entreprise ñoo ci tëj?
Leen rey.
Ñaata góor may ci manifestation? Ban manifestation nga gis mu am, ñu gis mu am ñu ne doomu politicien faatu na ci? Nan waxante dëgg, ban manifestation nga am ñu ne kii nii doomu Ousmane Sonko la, wala doomu président Macky Sall nga, wala doomu Bassirou Diomaye Diakhar Faye la? Mas nga ko gis teg sa bët? Ñun baa doole yi rek, ñun ñoo si dem.
Yow, guerre yi nga fi dégg yëpp, mës ngaa dégg ñun la doomu Donald Trump?
Waaw, dama ne moo tax nag ñun ñu war a xam suñu bopp. Sëñ Bara, li may wax dafa neexut a dégg, mais yaa ma gën a xam li may wax.
Loolu wax
Dama ne Sénégal fi toll, ñun dañoo war a yeewu ci ñenn ci politiciens yi.
Doomu buur moom buur la. Bala ngay jot ci doomi buur moom day fekk ngay waaj a jot
Waaw, mais sëñ Bara, ñun dañoo war a yeewu ci politiciens yi, xam ne ñun mënuñu ñoo fay. Politiciens yi, buñ la soxlaa ñëw si yow, buñ paree ñoom ñooy nguuru. Ñoom amuñu problème de. Ñi am ay ndomba tànk nii, ñoom amuñu problème de. Ñun ñoo am problème, ñun ñi nga xamante ne bi ñoo leen nekk di leen campagnal, di leen xeexal, di leen solal ay tiset, di leen defal lépp. Ñun lan war a delloo njukkal? Ñoom ñëpp ñoo ngi nguuru. Te pourtant da ngay nekk ak politicien, sànq maa ngi koy wax sama benn, da ngay nekk ak moom, di ànd ak moom guddi ak bëccëg, fàtte na la. Mais ñëw jotut ñun ñu xam suñu bopp, jotut ñun ñu delloowaat suñu xel, xam ne projet bi, maanaam boo bëggee dégg dëgg, billaay wallaay wa tàllaay, lu nu dal lekk projet bi moo nu ko teg. Projet boo xamante ne bi daanaka kenn gisu ci dara.
Xam ma nag, xëy Yàlla xam, xëy na 2029 man dama naan projet bi est-ce que réerul. Xëy na 2029 nag, allahu axlam, bu Ousmane Sonko nekkee président de la République, xëy na lim ñu digoon ci projet bi ñu gis ko. Mais amul kenn ku mën a teg bët ñoom lin waxoon digoon askanu Sénégal ne buñ toogee dinañ def lii, ku si mën a teg sa bët. Man de gisuma ko.
Yaa ngi xalaat Ousmane Sonko kon nekk président 2029 da incha Allah.
Ah, maa ngi koy xalaat kay, maa ngi koy yàpp, parce que xulillaahi maalikal mulki tu'til mulka man tashaa, suñu borom nee na maay jël nguur jox ko ku ma neex, mën na ko jël jox ko Ousmane Sonko, loolu amuma ci problème.
Macha Allah.
Mais est-ce que sénégalais yi amaat nañ si moom yaakaar par rapport ak lim ñu doon wax? Parce que nag li mu wane ci 2 ans yii de dalul xel par rapport ak 2029. Parce que 2 ans yi ma gis nii mu nekk premier ministre, daanaka nekk premier ministre boo xamante ne bi ñi fi jaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, xaaj bi ñëpp ko tane. Man instant bii nii damay xaal ba xam Ousmane Sonko li mu wane ba xam xelu nit ñi dal na 2029 ñu jox ko réew mi. Sénégal war naa dépasser lii, sëñ Bara. Sénégal dafa am suñ mag ñu baax ñi dañ fee ñaan ku ma am maw am Maulana am Seexul Xadim, xiiroo beeg ŋaayoo beeg yàqante der beeg waxante lu ñaaw yi dafa war a dem. Xoolal Assemblée nationale bi ni mel, sëñ Bara, xoolal ni mel, xamante ni wax dëgg Yàlla ku nekk leen di seetaan ñuy nekk fa di dàgg sante di wax lu ñaaw, yàq der. Sénégal moo war a dépasser loolu. Am na loo xam ne dafa ruslu. Nan xam li nu sun mag ñu baax ñu liggéeyal, sëñ Bara. Nit ki teewul nga wax ko dëgg. Politiciens yi moomu ñunu ku ci nekkul ci dëgg. Dañu nekk si réewu démocratie, kenn ku ne am nga droit boo gisee loo xam ne jaadu nga taxaw nga wax ko. Sëñ Bara, yow bu doon ñetti nit sax ñoo ngi lay déglu, boo gisee loo xamante ne bi jaaduwul, bul bëgg lu neex Ousmane Sonko, bul bëgg lu neex Bassirou Diomaye Diakhar Faye, da nga war a taxaw xam ne lii nii d'accord ci. Nan waxante dëgg. Bul xool lu neex nit ki bay waxee noo xamante ne bii baaxul. Ñaata nit ñoo lay seetaan? Xàmmeetuma la de.
Gars yi xam nañ loolu, gars yi de xam nañ ne Mara boobu moom dëgg rek lay wax.
Waaw, mais xàmmeetuma la de, sëñ Bara. Billaay wallaay,
xàmmeetuma am nga droit de, yaa moom say bët, wax dëgg Yàlla, waaye
xàmmeetuma la de. Ni nga taxawee taxawaay Pastef nii léegi, loolu daf maa bett de.
Ah, ba tey yow, loolu yow la rek.
Ah, Sénégal xaaruñu woon lii ci yow de.
Loolu yow la rek. Ah.
Xam nga nu mu demee noonu, xam nga lan moo nekk ci biir. Xam nga nu mu demee noonu, xam nga parce que xam nga nu mu demee noonu, mais sëñ Bara xàmmeetuma la man, sëñ Bara bi ma xamoon.
Kenn warul ànd ak moom,
jàkkaarloog moom. Waaw, dama ne sëñ Bara man mi ma xamoon. Bu nekk, waaw.
Dama ne ndax moom ma sama bopp.
Waaw, yaa moom sa bopp, mais dama ne la.
Waaw.
Dañ ne xubbul watani minal iman, bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla, mais waxuma la nga bëgg ko di par parloo instant bi ci par parloo képp nga nekk.
Débat bi nga fekk xam nga ne Mara di par parloo, mais dëgg moom damay teg dëgg ci Dëgg damay teg.
table. Sëñ Bara, da ngay par parloo. Sëñ Bara moom, yow depuis nga ànd ak Pastef ba léegi da ngay par parloo. Fi mu toll nii Ousmane Sonko képp la ñor.
Loolu sa gis-gis la rek, xam nga ñëpp mënuñoo boole moom nangul ma. Xam nga yow kay ñëpp mënuñoo boole nangul la loolu.
Naqari Ousmane Sonko changé waatal, ñëwataat nekkal fi askan bi. D'accord naa bu Ousmane Sonko defee lu baax taxawal wax ko, ñëwal nga nekkal fi askan bi, bañ fee nekkal Ousmane Sonko.
Yow am nga droit juger ma nu la neex, mais amoo droit nga.
Ku la ko wax leneen lu dul loolu rek wax la dëgg.
Sa gis-gis.
Demal ci sa mënin. Sénégal loolu lan la xamee pour nga waxal réew mi, mais bul wax ngir nit.
Waxal réew mi daal ci laa nekk, ànd ak Ousmane Sonko ci loi yi mu dugal di ko voté. Ci laa nekk, ndax loi yi dama cee gis sama bopp, gis sama intérêt.
Sama waay nga, dañoo xamante bu jaar yoon, nga nekk sama nit. Changé waatal toogin, changé waat.
Ma ne Ousmane Sonko daal, loi yi mu dugal assemblée, gis naa ci sama bopp, gis naa ci avenir u sénégalais.
Yow instant bi fi mu toll nii, sëñ Bara, lu Ousmane Sonko def neex na la.
D'accord, ba tey am naa ci droit. Xanaa
Ousmane Sonko def neex na la te nag xaaruñu la fii de.
léegi Awma ci droit.
Changé waatal. Non, man dama bëgg ngay waxal réew mi, parce que bu doon ñetti nit, xam nga am na loo xamante ne bi keroog yombel xëyaam di nga ko lay ak suñu borom de.
Sonko ku muy waxal waxal réew.
boo gisee Dëgg te waxoo ko, keroog yombel xëyaam di nga ko lay ak suñu borom.
Waaw, ma ne Ousmane Sonko lan la def lu dul dëgg, lu dul woote loi boo xamante ne sàcc yi bu kenn sàccati, bu kenn toroxal jigéen.
Sëñ Bara.
Loolu yow bëggoo ko.
Bari na si loo xamante ne bi yaa ngi koy gis te jaarut yoon te waxoo ci instant bi yow mënoo gis lu
Non, defal ndànk, defal ndànk. Amu man awma problème boobu, man ragaluma. Lan nga gis lu jaarul yoon, danga naan lii la ñu wax ko. Man awma problème boobu. Loolu Ñenn ñi fanatique.
Sëñ Bara, sëñ Bara. Xam nga lu ne fàng kenn du, non, sëñ Bara, lu ne fàng kenn du ko jeex. Sëñ Bara, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Waaw, waxal.
Yow xam nga bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, bari na si loo xamante ne bii wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko moo ngi doxee noonu te du nekk en nekkul arrangement réew mi. Nan waxante dëgg.
Ah d'accord, dañ ciy jaar.
Nan waxante dëgg.
Analyser.
Am na loo xamante ne bi yaa ma ko gën a xam. Xam nga lu baax ak lu baax ci réew mi, am nga lu xam nga loo xamante ne dafay jëmale réew mi kanam. Xam nga ko bu baax a baax. Du man maa la koy wax.
Buur, déedéet, lu baax moom fii amul waxu biir nekk, amul waxu nangam, dañuy wax lépp teg ko ci raay mu bu fekkee am nga argument da nga naan ah lii de naq.
Non, man xam nga man sëñ Bara bokkuma ak ñi lay raay raay.
Non, non, dafa ndànk rek, dama ne déglu ma rek, kenn du la ci tëj, kenn du la ci woo.
Non, man
Ousmane Sonko doo xam te ne jaarul yoon, da nga naan ah lii kat ak lii ak lii defuwut, ñu waxtaanee ko. Mais man li nga ma laaj sànq, ma waxtaanee ko, gis ko mu def ko te dugal ko ci loi bi kay, jaar naa ci. Wax dëgg Yàlla, loolu moo tax moom dama ko ci àpp, dama ko ciy dooleel, waaye dama ko ci néewal doole. Maanaam criminalisé borom ñaari tur yi.
Yow, non, côté boobu sax du ma ci dugg.
Ma ne xanaa dañ cee côté boobu, maanaam criminalisé góor jigéen ñi ba pare. Bi mu nekkee premier ministre ba léegi tamit, bi mu wàccee ba léegi, gisatuma ñu jàpp kenn. Maanaam affaire bi ñu ngi koy nëpp nëppal, te man waxoon naa leen ko, ne woon naa leen Macron ba mu gisanteeg Jomaay, waxoon na pour ñu bàyyi affaire góor jigéen ñi mu sedd, ñoom ñëpp lañ leen di génne, wutal leen ay passeport diplomatique. Ousmane Sonko ba mu wàccee ba léegi jàppatuñu kenn. Deux, troisièmement, dugal na loi boo xam te ne kenn dootul sàcc alalu réew mi, kuy dugg da nga def déclaration de patrimoine, booy génn tamit ñu xam ñaata nga am. Quatrièmement, def na loi boo xamante ne ni jigéen ñi nga xamante ne ku leen fase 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 ay doomam, doo leen toppatoo, doo leen jox indemnité. Ñu dugal loi boo xamante ni par force da nga leen toppatoo, di leen jàppale. Ba leneen leer naa ñu lu mën a teg suñu bët nga loolu kay, nit ku ko ñëw pour taxaw pour doxal ko ci réew mi kay, dañ koy jàppale, mais kenn du ko néewal doole di. Ah man da ko bu wax dëgg Yàlla, sénégalais lu ngeen bëgg nga wax dëgg Yàlla nga maanaam ñu toog fii di ko saaga wala naan non, c'est-à-dire lim def ak li ak yi lim def kay, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy teg suñu bët, loolu kay baax na. Bu defee leneen loo xam te ne nga defuwut nga ñu taxaw wax ko rek. Léegi nga moo tax argument dafa am solo. Xam nga gars yi ñoom dañoo bëgg politique ndeysaan te amuñu argument, dañuy ñëw di wax di tal tali nii. Boo leen laajee argument, argument bi ñu am daal mooy Adji Sarr. Léegi waxatuñu Adji Sarr Ndiaga Seck, waxatuñu Ndiaga Seck ña ngay nangam, mais da ngay indi argument nga teg. Comme yéen da ngeen ne réew mi moo leen soxal, moo leen ñoral, da nga naan diwkat lii la def, ñu teg ko waxtaanee ko. Da ngay indi argument bu ko defee réew mi mën a avancer, suqali jëm kanam, mais pas toog fële yor say xeer di nëbbatu di sànni ak yooyu. Nan génn ci yooyu te bàyyi tappale yi waay. Ah, génn ci yooyu. Gars yi, maa ngi leen bàyyi ba ci kanam, damay julli tàkkusaan, tàkkusaan jot na. Dama sonn trop, vraiment dama sonn. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ngéwél Couture, dama sonn, maa ngi génn, bu ci kanamee rek maa ngi ñëwaat incha Allah ak sa booy boobu kii Abdou Nguer. Nguer moom fi mu toll nii xam naa ne sonn na parce que robinet yi dafa tëj. Xam nga lim yaakaaroon ndeysaan Dubaay, yaakaar bi dafa tas, ndax dafa dem ba Dubaay bëgg a gis Seydou Kane, Seydou Kane ne ko dooma gis, mu tëj porte bi. Maanaam dañ doon tey it dañ doon jéem a chantage Macky Sall parce que Madiambal Diagne moo nekk ci ginnaaw. Madiambal Diagne dafa robinet dafa tëj. Aïssatou Diop Fall ndeysaan maa ngi koy nuyu, mi ngi koy wax fan yooyu, nee na Madiambal Diagne dafa sonn trop France gi mu nekk, li mi ngi dund lu metti, donc robinet yi tëj na. Donc ñu bëgg a chantage Macky Sall di bind loo xamante ne nii naan voilà, naan Macky Sall boo ñu joxul xaalis danañ wax ne Amadou Ba, Amadou Sall ak Sonko dañuy teg deal, bu ko defee yàqal la, yàq sa der. Ah Macky Sall toog di leen seetaan. Donc deal ba kalaate, ñu génn wax ko, mujjul fenn, tous dara xewul. Donc loolu la dañ doon chantage Macky Sall pour am ci moom dara, nga xam ne Abdou Nguer la ak Madiambal Diagne. Doro Gueye moo nekk seen ginnaaw nga di leen jox fausse information, ñuy bind information yi leen doon jox du dëgg, parce que dañuy jàppaa ne buñ chantage dana dem, fekk ne information yéen yor baaxul. Donc lii xaw na jàpp booy bi Nguer ba fan yi dafa xaw a sax perturbé. Donc tu vois, dem na ba Dubaï nga mënta gis waa ji, noonu la demee. Gars yi, ci kanam maa ngi génn. Loolu information yi ma ci yor wow na, xam naa ne ba ci kanam incha Allah. À part de tey nga dimanche laay faat. Gars yi, ci kanam wala.